Bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer léppam ni rey na Yàlla buur dolli ko may.
Nutfa bu jógee ci nutfa dem ci alaqa. Alquran di ko tudd nii. Yonent bi saa sallam ñëw ci xadis tam expliqué ñu ko. Mu nekk lu am solo lu nga xam ne boroom xam-xamu embryologie ci à travers le monde, boo demee am na ñu nga xam ni ci réewu tugal yi lañ dëkk, ñi États-Unis, ñi feneen ak feneen. Daje woon nañ def benn ndaje mu mag di waxtaane embryologie ak alquran, embryologie ak islam. Embryologie mooy Yàlla ni mu bindee doomu aadama, ni mu ko sosee, tàmbali ba fi muy mate nit bay juddu. Xam-xam boobu ci màcc ñu gis ni alquran daf ko indi ci gën jaa rafet anam bu nga xam ne xëy na nit ki bu jàngul science wala comprendre science sax du comprendre fi borom bi subhanahu wa taala di waxee. Déggin bu nga xam ne ñoom borom xam-xam yi bi ñuy ñëwee ci suñu siècle yi ñu toll ni ci la ñu soog a comprendre alquran fan la doon waxee. Ndax kenn ku ne selon yow sa xam-xam ak fi sa xam-xam màcc jëm, booy jàngat dara loolu moo cay feeñ. Donc ñoom ci lañ gisee étape boobu ñu doon wax, baal leen ma de, muqaddima la pour ñu mën a kii rek. Étape boobu ñu doon wax nutfa, nga xam ne dañ ko daan firee toqantu man yi. Ñoom ñu gis ni du toqantu man yi, man bi dina dugg ànd ak ovule bi nga xam ne mooy jóge ci yaay ji, nen bi jóge ci yaay ji, bu boolee noonu stade boobu nga xam ne ci la ñaar yi di ànd nekkaat benn. Boo ko gisee image bi day mel ni toq ndox. Donc nutfa toq jóge ca alaqa mooy mu lonk. Stade yu xam ne boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm foofu daal. Ak xale yiy jàng, ñu ngi leen di ñaax ci ñu jëm foofu xool alquran mu décrire ko ci façon bu yéeme, macha Allah. Donc Yàlla moom la neex mu bindee noonu doomu aadama, pare tàggataat doomu aadama yi ñuy am xam-xam ci wàllu boobu. Di xool détail yu ni mu leen bindee, ni mu ñu sàkkee lan la, mu nekk lu yéeme. Donc ñaari wayjur yooyu Yàlla dogal doomu aadama tam mu nekk ku nga xamante ni mammifère la, maanaam dañ koy ëmb. Nekkul comme picc yeeg yooyu nga xam ni waajur yaay ja day nen bàyyi ko fa, après bu tojee wala ñu lijjanti ba mu toj nangam nangam. Dañ koy ëmb, mu nekk ci biiru yaay ji 9 weer. Bés bi ñëw, ñun ñëpp xam nañ ko. Mu juddu, bu juddoo it bokkul ci animaux yi nga xam ne dafay juddu rek daal di mënal boppam. Yàlla la neex mu tërale noonu. Boo gisee lu mel ni mbotem xar bu juddoo rek day daal di dox. Ak bu fas baak yeneen yaak yooyu dañuy juddu rek daanaka daal di xaw a autonome. Yenn yi bu ñu toogee tuuti mën a lekk, mais xoolal doomu aadama jamono yi muy nekk liir, jóge ci liir ne toll ci ay parental, jóge ci parental. Donc étape yooyu muy jaar nga xam ne bu ci ne day soxla waay juram, bu ci nekk dafay soxla waay juram. Yàlla la neex ba tey it muy gën a taqale doomu aadama ak way jur yi. Mu judd ñu di ko nàmpal, du judd rek daal di mën a lekk. Bari na ci yeneen yi nga xam ne day judd daal di mën a lekk. Moom dina judd toog lu yàgg du mën a lekk, nàmp ween lay mën. Ñu ngi wax léegi nu mu tuddati, alimentation exclusive au sein. Ñu nàmpal xale yi 6 weer ween kese. Xam-xam foofu la jëm ci jamono juñ toll ni. Donc 6 weer moo ko yaayam rek, jóge ci 6 weer bi mu commencé di lekk, lekk nga mënu lekkal boppam, dañ koy saxal ak di ko ko toggal ak di ko ko nooyalal ak mënalul dara boppam daanaka ba muy am 2 at nga xam ne ci lay soog di dox. Xale yi gën a yéex a dog boog dox bu dëgër. Ñenn ñi bu ñu amee at ak wala yu demee noonu. Donc loolu dafa nekk benn mbir bu nga xam ne bu ñu ko seetloo dafay jar taxaw. Dafay jar taxaw xam ne doomu aadama dafa yàgg ak waajuram. Même bu fekkente ni nit dafay jur leneen dafay jur, mais jur gi nit di jur dafa yàgg. Ak yeneen ak yeneen bu jógee ci étape yooyu muy li nga xam ñun ñëpp dañuy bokk gis ko, ku ci mënta fàttaliku sa bos bopp sax nga xool nit ak doomam. Ñaari waajur, baay bi di wuti di ñëw di indi, yaay ji di ko dundal, yaay ji di yor, ñuy bokk bëggeel gi ñu ko bëgg, kaf gi ñuy kaf ak moom, foo gi ñuy foo ak moom, ree gi ñuy ree ak moom. Doomu aadama daal dafa takkoo ak waajuram, ñaar ñooñu nga xamante ne ñoom ci ñoom ñaar la Yàlla jaarale ak amam. Yaakaar naa loolu dina doy bala ñuy xaabaabal ci kii bi.
Macha Allah.
Ci introduction bi.
Muy leeral yu am solo.
Waaw.
Buñ bëggee xam ñaari waajur rek, buñ delloo foofu rek, dañuy xam ne ñooy ñaari waajur dëgg
Lan mooy ñaari
Parce que fi mu jaar ak yow, ni nga ko waxee ba ngay ne ba Ba ñuy lijjanti na nga amee. Ba nga ñëw nekk liir, nekk parental, bay dox ba yëpp ku jaar yow foofu, kooku dafa jar ñu xam kooku kan la.
Kan mooy kan, waaw, ci yow ak tolluwaay bi nga xamante ne bi am na ko. Parce que ki jigéen bi nga xamante ne bi jox nañ ko ab jaaro or wala ñu jox ko chaîne or, mu war koo takk, takk ko mu rafet ci moom. Bu xalaatee ni chaîne bi wala jaaro bi bi mu koy takk ni mu rafetee ci moom fa mu jaar, buñ ko fa bëggoon a jaarloo moom du mën a sotti.
Mën a sotti.
Léegi nga gis ni jamono jooju yépp buñ la ko joxee ni nga koy fonkee, denc ko foo xamante ni bii doo bëgg ba tege ci. Waaw, ndax lan fa mu jaar ak ni mu chéré, nga xamante ni bi da nga koy fonk fonk fonk, macha allah.
Waaw.
Bëgg ko, xam nga jigéen moom Àdduna bi boo waxee ñu ne jigéen li mu gën a bëgg mooy or, boo ko joxee or rek moom mu jox nga ko li mu gën a bëgg.
Teg ko fu kawe. Xadi ñoom Xadija.
Léegi nag waaw mu ngoog. Léegi nag nga gis ni nit ki ci boppam.
Waaw.
Foofu jigéen ak or ba nga xamante ne bi mënuñu koo jox lu sut or. Foofu la nit war a at ay waajuram wala fu ko gën a kawe. Ba nga xamante ne bi du leen boole ak len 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 len.
Dëgg la.
Moom la ñu andi ci muqaddima bi, mu nekk lu am solo loo xamante ne bi bu ñu ko bàyyee xel rek, incha allahu rabbi, li ci bu ñu demaatee ba ci biir dinañ gis ni lii mu wax kat lii jar na ko. Waaw.
Macha allah, li mu wax ni jar na ko. Seyda indi nañu point yu am solo ci ñooy waajur. Ci loolu bi muy wax, dégg nañ ci biir wax ji mu expliqué alquran ni mu leeralee ñooy ñaari waajur, maanaam fan la ñaari waajur jaar ak doom. Kon bëgg na noo xam tamit alquran, ginnaaw bi mu leeralee fii ñaari waajur yi jaar ak doom bi, lan la wax ci àq yi nga xam ni waajur am na ko, maanaam njaboot gi, njaboot googu mu jur, ñoom lan moo leen war seen waajur?
Waa alquran ci béréb yu bari wax na ci diggante wéyjur ak doom. Booy seet moo ëpp li war doom ji ci wéyjur yi, booy seet dafay mel ni mooy gën a dëgër sax li war wéyjur yi ci doom ji, ndax li war wéyjur yi ci doom lu ci bëri suñu borom subhanahu wa taala daf ko mooñaale ak wéyjur. Bëgg sa doom dafa naturel. Dafa naturel, nekk lu nga xamante ni réflexe la ci doomu aadama. Nga xam ne boo seetloo même animaux yi, jur gi sax bu ñu juree, gis nga dañuy daal di toppatoo, nàmpal, def yu demee noonu. Donc Yàlla dafa bindee noonu aussi doomu aadama. Mais nag bu ci wéyjur wi nag, doomu aadama dafay soxla ñu koy mu koy fàttaliku, dafa soxla muy xalaat loolu di ci taxaw. Ndax alquran wax na ko ci béréb yu baree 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 bare. Boo ñëwee Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax: wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaaluhu fi amayn an ishkur li wa li walidayk ilayya al masir. Yàlla ni doomu aadama dénk nañ ko ay waajuram, conseillé nañ ko mu rafetal jëmale ci ay waajuram. Mu mel dañ ne ko lu tax? Mu ne xamalathu ummuhu wahnan ala wahn, yaayam daf ko ëmb coono ci kaw coono. Wa xamluhu wa fisaaluhu fi amayn, ëmb bi ak nàmpal bi mi ngi am ci 2 at. 2 at diggante nit ki nekk diggante biiru yaayam ak mu di ko nàmpal pour mu mën sax dox booy seet niñ ko waxee woon sànq.
Dëgg la.
Yàlla subhanahu wa taala ni nag na ma sant te sant ay waajuram. Kon gis nga Yàlla ci beneen ay mu ñëw ni wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana. Mu ni sa boroom tëral na, réglementé na ni bul jaamu kenn ku dul moom. Tawxiid xam nañ dayo bi mu am ci diine, ndax mooy tax jaamu Yàlla wér, mooy pas-pas bu wér bu dëgër boobu nga xam ne ba dara lu koy rocci wala lu koy firiñ ci new fa. Yàlla ginnaaw bi mu ñu digalee loolu rek, immédiatement dafa daal di indi ñaari waajur. Allaa taabudu illaa iyyah, mu ni wa bil waalidayni ihsaana. Te nit ki na rafetal jëmale ci ñaari waajuram, ndax moom la neex mu bindee doomu aadama bi, moom Yàlla moo ko sàkk de, mais moom la neex mu taamu ndab lii ñuy wax waajur togge ci doomu aadama boobu. Kon mu ne bu mu fàtte ndab li mu jóge woon, na rafetal jëmale ci moom. Ci yeneeni aay yu bari Yàlla subhaanahu wa taala aussi di ci digle li nga xamante ni moom mooy rafetal jëm ci ñaari waajur. Boo ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw ne di ko laaj: man kan laa war a gën a rafetal jëmale ci moom? Mu ni ko sa yaay. Mu laajaat ko ak kan? Mu ni ko sa yaay. Ak kan? Sa yaay. Ba ci troisième fois bi mu ko ak kan? Mu ni ko ak sa papa.
Kon ñu gis wayjur kan nga war a gën a rafetal. Àddina nekkul ni da ngay toog fan nit rek mu gënal la sa wayjur, wala nga bëgg nit mu gënal la sa wayjur, wala kii sama xarit la wala sama nang ak ku mënti doon, say wayjur ñoo la war a gënal. Rawatina nag kii nga xam ne mooy yaay, Yàlla subhanahu wa taala jox ko ci place bu am solo ci aaya bi ñu waxoon sànq, mais aussi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko ci xadis. Te loolu it du ñu jaaxal, ndax wax nañ sànq doomu aadama fan la jaar ak yaayam. Ñaari wayjur yi ñoo ko jur, mais gis nañ fi mu jaar ak ki nga xamante ni moom moo di yaay ji. Ndax étape ba mu étape bu coono yooyu, étape bu bi ko Yàlla di defar yépp, laboratoire bi yaay ji la woon. Donc mu mel ni Yàlla subhanahu wa taala dafa ñëw di delloo ndey ji njukkal, ni ko sa yaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam expliqué ñu ko ci xadis. Mu am beneen xadis aussi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye ñëw laaj ko ayul amal afdal, ban ci jëf yi moo gën a baax? Mu ni ko julli ci waxtoom.
Julli ci waxtoom.
Julli ci waxtoom moo gën ci jëf yi. Waa ji ni ko summa ay, ginnaaw loolu ban? Mun ko birrul waalidayn, topp sa ñaari wayjur. Gis nga dafa ñëw en deuxième position. Troisième position ci la ko soog a wax al jihaadu fi sabilillah. Lu toll ni jihaad fi sabilillah, topp say ñaari wayjur moo ko gën a fort ci nu mu tuddati,
Allahu akbar.
ci degré, moo ko ëpp degré, moo ko ëpp degré. Donc Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam, xam nga doomu aadama naturellement sax dafa war a bëgg ay waajuram, ndax lu muy koo yàggal da nga koy bëgg, ku yàgg rafetal ci yow da nga koy bëgg. Donc sentiment bu naturel la. Ku la yàgg defal njekk faaw da nga koy bëgg.
Dëgg la.
Te nit mënta gis njekk gu ëpp njekk gi ko waajur yi defal. Te jamono boobu doomu aadama bi di toll noonu, ñaare ku dul waajuram du ko mën a supporter ni mu ko war a supporter.
Dëgg la.
Ku dul waajuram jooyee dina ko tànqal, ku dul waajuram fu mu toll di ko jox muy lekk dina metti ci moom. Waajur la Yàlla def ci moom mu mënal ko loolu. Donc nit ki ku sa ngone wër, niñ ko waxee réer, niñ ko waxee sànq, xoolal sa ngone ci ñi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñu yor ñoom, ñu yor seen doom.
Dëgg la.
Donc loolu dafa nekk lu jaadu lu nga xam ne xel yépp loolu lañ nangu, loolu jaadu xel yépp nangu ko, mu nekk lu Yàlla def ci doomu aadama, Yàlla ñëw far def ko ab digle, mu nekk lu mu ñu digal. Gis nga Yàlla ci yërmandeem moo tax mu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mbaax yéene yërmande rek moo tax ma yónni la ci mbindeef yi. Nekkul dama leen a bëgg a sonal, nekkul. Donc Yàlla lu naturel lu nga xam ne suñu dund da koo laaj, yim ñuy digal yépp noonu la. Boo defee yi nga xam ne comprendre nañ yenn xikma yi ci nekk noonu la, yi ñu comprendre wul it dañoo war a nangu rek te xam ne borom bi subhanahu wa taala digleem yépp def la sant, ndax lépp suñu njariñ la. Ñun mënuñu koo wàññi, mënuñu koo lor, wante lu mu ñu digal rek. Alquran nag lii dafa bokk ci li nga xamante ni xeebu ko, du détail ci moom, mooy da koo tudd wax ci muy diggante ay wayjur. Ñu am exemple yu bari nag ci xisasul anbiya yi nga xam ne moo nekk ci biir alquran nettali. Wax nañ sànq diggante yonent Yàlla Ibrahim ak njabootam. Boo ñëwee yonent Yàlla Yaqub ak Yusuf, gis nga mbëggeel ga fa nekkoon. Boo ñëwee Seydina Moussa alayhi salaam, digganteem ak yaayam ak mag ju jigéen ji. Donc bëri na booy xool ci alquran ak ci histoire lu nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala alquran islam mi ngi jël en charge diggante nit ki ak ay waajuram. Imaam laaj sànq lu am solo mooy lan moo war waajur ci doom. Xam naa loolu dañuy wax ni mooy préalable ci nit ki war a topp ay waajuram, wala nit ki war a toppatoo ay wala war a baax jëme ci ay waajuram. Mooy mbir yi ñu wax sànq noonu, mooy dafa am lu muy laaj, dafa am lu muy laaj lu nga xamante ni li gën mooy nit ki fekk ko fi ay waajuram waajal ko, mooy ñu yar ko, mooy kenn ku nekk tànn yaay ji tànnal ko baay, baay bi tànnal ko yaay, surtout baay bi tànnal ko yaay, ndax yaay gis ngeen solo bi mu am ci yarub doom.
Ci yar doom ji.
Mais aussi nekkin bi ñu nekkee moom aussi ñu won ko yoonu mbaax gu nga xam ne moom bu ëllëgee bu màggee di leen ko delloo day yomb. Ñoom ñaari way dencante itam ñu wane ak mbaax seen diggante ñoom, ba tax na xale bi dafay xam ne lii mooy lu naturel ci àddina. Moom ba mu juddoo ba tey ak mbaax la xam, ñiy jëflante ak moom ak mbaax la ñuy jëflante ak moom, mais ñi mu gis ñuy jëflante aussi te ñi ci jiitu di ñaari waajuram, gis na leen lu baax la ñuy jëflante, mu gis ko ci biir famille, gis ko ci biir bokk bi, dafay topp naturellement mbaax boobu. Wala fi dañuy wax naan doomi mbott ndox du ko rey, su boobaa loolu daf koy noppal. Mais axe bi bu amee tam moom am na taxawaay bu mu war a taxawee incha allah.
Macha allah, muy lu am solo lool li nga wax ci côté waajur.
Dafa am benn ay bu am solo boo wax sànq, muy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Foofu Oustaz Abdou Aziz, wax jooju dafay wax ju rëy, maanaam Yàlla lim teggee turam rek teg ñaari waajur. Loolu dafa nekk mbir mu jara jàngat.
Waaw, mbir mu jara jàngat pour wax la lenn lu ne bu ko nit fonkee, taxawaay bi mu ciy def, yéene bi mu ciy am ba nga xamante ne bi daf koy jaral lépp. Noonu la ñu Yàlla bëgg a wax ni tamit ni mu toll moom ci màggaayam, ci sañ-sañam ak ci léppam, noonu la ñu sante pour ñu toppee ko noonu it suñuy wayjur. Xam nga nu mu tuddati xadis, xam nga foofu wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsanan, dafa ñëw ci boppam rek, bi mu paree rek mu teg ci ay wayjur.
Ay waajur.
Nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale mooy xadis bi yaa sedda andi léegi, bi ñu ko laajee lan mu ëpp doole, ba mu ne asalaatu li waqtiha, julli ci waxtu wa, muy julli moom daanaka rek mooy jokk ak sa borom. Boo jógee ci sa borom nag yow yonent bi, mu ne say ñaari wayjur. Nga jóge ci say ñaari wayjur, mu doog a andi loo xamante ni bii ñun jàpp nañ ni moo ëpp doole, muy jihaad fi sabilillah. Te fekk ne nag jihaad fi sabilillah li muy am doole ci yoonu lislam, nga defal ko say wayjur, topp say wayjur ci seeni ndigal moo ko ëpp doole.
Li ngeen tamit ñu benn saxaaba sax mos nañu yonent bi ni ko dama bëgg dem toolu xare yi.
Waaw.
Donc an sa waajur bu jigéen ñi nga xam ne dund, mun ko waaw, mun ko demal ci moom nga xare.
Dama nga xare ji foofu pour wax la dimension wayjur ni mu war a toll ci doom.
Macha Allah. Khadija xam naa am na lu mu préparé sànq, maa ko gis muy bind. Moom xam nga moom bu waxee rek nga xam ni borom xam-xam wax na.
Wax
Waaw, am na loolu ci sànq loo bëgg a yokk ci mbir mi.
Waaw, thème bi moom am na solo parce que dafay dellu ci ay wayjur te nit mënul am lu ko ëpp. Mais léegi su ma déggee bu baax soxna si fi mu commencé mooy que doomu aadama fi mu sosoo ak wareef bi nga xamante ni si ne wayjur yi am nañ ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy doomu aadama, maanaam seen doom. Léegi mu bëggoon ko laaj yaa Seyda, ndax nit dina jur rek tax mu nekk wayjur?
Maanaam kan mooy nekk wayjur, ki jur wala?
Ma dama mësoon dégg ci benn borom xam-xam, Serigne Pape Malick, mi génn àdduna bu yàggul dara, mu ne il ne suffit pas d'enfanter pour être mère. Du caagi ne am nga doom rek nekk nga yaay, ba pare ñuy ñëwaat di dégg araab yi naan al umu madrasatun, maanaam yaay école la. Est-ce que nit dina jur rek tax mu doon way jur bi ñu war a topp?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Wax na dëgg, il ne suffit pas d'enfanter pour être mère, mais on peut être mère aussi sans enfanter. Yaakaar naa contraire bi aussi dina voilà, waaw, vice versa. Bu fekkente ne dañuy xool yaay, xëy na au vrai sens du terme, ci sens social bi mu am. Yaay du ki jur doom rek, ndax léegi-léeg di nga gis nit boole ñetti nit di leen wax yaay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Boo demee daara Aïcha Umul Muminin tey, ñëpp yaay la ñuy wax, ay Xaji Binta Thiaw.
Waaw.
Ñëpp parents yeeg ñëpp yaay la ñuy wax.
Waaw.
Donc yaay dafa nekk benn terme bu nga xamante ni bu sens bi dafa, sens bi mu ëmb dafa bari. Sens bi mu ëmb dafa bari. Mais nag islam terewul wayjur wu nekk ku xas ba jur rek wayjur nga. Wayjur nga ci kaw ñu war a rafetal jëmale ci yow. Tant que li ngay digle génnul li nga xamante ni mooy li dagan, mooy li nga xamante ni moom la islaam gërëm. Ndax la taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq, kenn du topp ku nga xamante ni maxluq la, mooy ku ñu bind la, créature la, ba nga moyaale ci ki nga xamante ni moo bindoon, nga xam ne Yàlla moom moo ñu moom ñun ñëpp. Mais nag dafa sant ñu rafetal jëmale ci wayjur yi. Gis nga bi muy wax wa wasayna al insaana bi walidayhi ihsaana, rafetal jëmale ci wayjur lañ digal doomu aadama. Xamalatu ummuhu, yaayam da koo ëmb la wax. Donc ki ëmb faaw da ngay rafetal jëmale ci moom. Baay bi itam noonu, baay bi nga xam ne moo ko jur itam faaw, quelles que soient les circonstances, da ngay rafetal jëmale ci moom. Am nañ exemple yonent Yàlla Ibrahim ak wayjuram ba muy jaamu ay xërëm ak yooyu, da doon ñëw di wax yaa abati la koy wax, yow sama baay, papa. Donc wayjur ak nu mu mënti mel ak lu mu mënti def ak moo jur. Moo jur. Donc il faut nit ki rafetal dans les limites ci li nga xamante ne mooy li dagan.
Moo tax Yàlla nag bàyyiwul ndénkaane li lool. Moo tax mu ni wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wande wa saaxibhuma fi dunya maarufa.
Fi dunya
Mu ne bu ñu la digalee lu nga xamante ni neexul Yàlla, bu fekkee mën nañ ko tënk ci noonu, bu leen topp. Lu demee ni bokkaale, lu demee ni mooy Yàlla, lu demee ni def lu araam, mu ne bu leen ci topp. Fala tutihuma, moom ni woon rafetal jëme ci ñoom. Moo tax waxul nga topp leen genn topp gu mutlaq nii. Booy seet Alquran ni mu tëddee aussi dafay am solo. Daf ñu digal ñu rafetal, ihsaan la wax. Rafetal nag mënu am lu dul ci cadre lu baax. Lu araam ak lu bon ak yooyu bu ñëwee, rafetal mënatu faa nekk. Wala rafetal ba xëj na mooy bu boobaa amru bil maaruf wa nahyi anil munkar mooy taxaw na Ibrahim de waxe woon ak waajuram di ko laaj lii muy jaamu ni papa lii ban njëriñ la la amal, li nga xam ne mënu laa jëriñ, mënu laa lor, naxanteeg moom daal. Su boobaa rafetal ba loolu mooy rafetal ba mooy façon bi ngay waxee moom, mais nag il faut dafay leer naññ que yow lii toppoo ci. Ibrahim dañu inni bari'un minkum, man set naa wecc ci li ngeen di def nii, li ngeen di jaamu nii, man kaccet ma ci, bokku ma ci, bokkaale wu ma, xërëmu ma, nangamu ma. Mais terewul bu toppatoo jotee ak rafetal ak yooyu, islaam dafay bëgg tam ki nga xamante ne mooy waajur daal, doom ji moom bu mu daggoonteeg moom mukk. Ndax balay waajur sax mbokk la islaam njëkk a fonk, muy ak mbokk. Ndax ni mu ñu jaarale woon ci waajur, waajur yooyu ñooy sababu mbokk gi te itam. Ndax waajur woowu am na ñu nga xam ne ñoom it ñooy waajuram, ñooñu say maam la ñu nekk. Am na ñu nga xam ne ñoom ñoo bokk waajur. Nijaay ñëw na, papa ñëw na, papa ju ndaw ñëw na, tante ñëw na, bàjjan ñëw na, yeneen ñëw na. Loolu yëpp ñu koy wax ak mbokk, kooku tam islaam da koo dénkaane. Yonent saai sallam di ñu wax ni kuy dog mbokk du dugg àjjana. Dafa fonk mbokk ba ni kuy dog mbokk du dugg àjjana. Te xam nga àjjana moom mooy sunu hadaf. Foofu rek lañ bëgg a dem. Donc lu nga xam ne dès le départ da lay wax ne boo ko defee doo dugg àjjana, te nit mënta am mbokk bu ko gën a jege waajuram muy yaayam ak papam, ak nu ñu mënta mel nag say mbokk lañ. Kooku moom dañ ci doon bëgg a insister bu baax. Gis ngeen Asma bint Abu Bakr ak yaay ja aussi. Ba bu ñëwee laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni ko sama yaay du jullit te daf may seet si, léegi man nan laay def? Dañu ko bàyyi ko mu ñëw, te bu ñëwee na nga ko teral, maanaam jox ko mu lekk, jox ko mu naan, boo amee xaalis nga jox ko, xool ay soxlaam nga di ci dox di ko lijjanti, même bu fekkee sax du jullit. Kon rawati ki nga xam ne jullit la, xëy na problème am mooy dafa am yenn manqué manqué yu nekk ci moom, xëy na dafa am yenn problème yi, xëy na dafa am yenn jaar-jaar yi. Su boobaa suturaal ko, te li la war sa diggante ak moom, yow xoolal li la war rek nga taxaw ci, loolu moo ñu ciy génne incha allah.
Muy am solo Khadija, question boobu daal am na solo.
Question bi leer na, macha allah.
Question bu am solo nga laaj.
Leer na.
Mooy li ma wax nee naa su laajee rek nga xam ne laaj tabarkàlla, muy leer yu am solo.
Yaay Khadija.
C'est la leer yi am na solo loolu, macha allah. Comme ni nga ko waxee rek, doomu aadama bu ñu jàngatee diggante yeneen yi ak seeni waajur, daanaka dañ ciy mën a tirer ay leçons yu bëree bëree bëri, Surtout diggante foofu mu dugg noonu, muy diggante Ibrahim ak papa ji.
Bëree bëri bëri.
Boo xoolee sax, même bu fekkee li papa ji doon def neexul borom bi, boo xoolee moom daan na sax di jëm bay jël sax li nga xam ne moom la papa ji defar ci ay xërëm, dem du ko jaay ngir rek ngir bañ a tegg ay ndigalam. Waaye jaay mi day am nu koy jaay pour xamal nit ñi lii may def nii sax baaxul.
Baaxul.
Waaye bañ a tegg sama ndigal waajur rek moom ci yóbbu. Foofu tamit xam naa bëgg nañ faa dugaat ci kanam pour mooy fi nga mujjee la sànq, mooy bu fekkee say waajur li ñu lay digal dafa safaanoo ak li nga xam ne moom la buur bi digle. Waaw, foofu tamit xam naa ñu
Xam naa dinañ ci dikkaat après, ndax dafa am solo léeg-léeg ci jamono, surtout jamono ji ñu toll. Am na ci ay wayjur yoo xam ne mooy fekk si laaj bi nga xam ne moom la Khadija laaj. Am na ci wayjur yoo xamante ne bi daanaka booy xool responsabilité wayjur ci seen doom jëluñu ko.
Dëgg la.
Léegi ñooñu, est-ce que yaru nañu wala est-ce que pare nañu pour am doom bu ñu mën a yar? Moo tax dafa wax wax ju am solo ci daara ji, Hadja Binta Thiaw, ba ci parents d'élèves ya yaay lañ koy wax. Kon waxtuma laa nag élèves yi fa nekk. Nga gis ni noonu mu mel, noonu la Seyda Mariam tamit mel. Moom bañ na ko ba bëggul ku koy wax maam, yaa booy rek, yaa booy Seyda, yaa booy Seyda ngay dégg. Pour wax la ni ñooñu nga xamante ni bi ñu ngi ci tollu l'islam bi, xam nañu responsabilité yaay ci doom. Ba tax na ñoom ku ñëw rek dañ lay jël nga nekk doom ci ñoom. Nekk gi ngay nekk doom nag, dañuy xam fan lañuy jaar ak yow, parce que doo ñëw rek, xam nañu lan mooy rôlu yaay ci doom, ba ci jàngal ko, ci yar ko, ci teg ko ci yoon, ci defal ko lépp loo xamante ni Yaay daf ko waroon defal doom.
Dëgg la.
Du caagan ka ni nag ni seen yaay ya leen jur dañ ko mënul ci ñoom, waaye dafa fekk ni ñii nga xamante ne bi li ñuy def lépp dafa tënku ci alquran ak sunna, nga xamante ne bi buñ la ci yaralee sa doom, bu ëllëgee bu ñëwee ci say kanam yow lenn rek ngay def Mooy exécuter, da ngay kontaan, ndax loo leen waxati lu ne rek waaw la ñuy wax.
Kontaan. Bëri waane na kuy ñëw ci ñoom si su ko di jooy.
Waaw, mu ngoog.
Naan sama doom ji bi muy jóge sama kër ga.
Ni mu meloon.
Ni mu meloon.
Daa dëgëroon bopp, daa lii woon, waaye bi mu ñëwee ci yow nga def ci moom diine, def ci moom alquran, bu ñibbisee nemm lay def comme xar yar.
Paysa da ngay nekk ci leen daara yi, da ngay gis visite. Xale yi xam nga seen maam dañ leen yàq.
Mu ngoog.
Da ngay gis maam leen gisee sëgg su kuy jooy. Parce que bu ko musaan seen li mu njëkk def mooy aji lex bi.
Waaw.
Mais bu ko séenee mu ñëw nuyu ko rek sukk ba jox ko ñaari loxo yi rek day yaram day daw.
Dafa am lu muy yëg.
Xam ne foofu yaay moo fa jaar. Yaay moo fa jaar, yaay joo xamante ni comme ni ko Khadija laay sànq. Bokkut ak yaay ji jur. Moo tax moom mu indi ko. Yaay dafa am yaay ju islam jox cër. Waaye tamit mu ni ki nga xam ne mooy yaay ji jur tamit kooku tamit da ko war a.
Waaw, kooku la ñu war a fonk. Mais nag ki nga xamante ne bi moo jur te Yàlla wax ko xamalatuhu ummuhu kurhan wa wadaatuhu kurha, fa la mu ne xamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn. Kooku cofeel gi nga war a am ci moom, am na nu muy demee moom. Man doom ji mën na koo rate ci moom. Am na nu yaay jooju di demee que ñàkk a xam diineem, ñàkk a taxawu, ñàkk a xam responsabilité am, ba li doom waroon a xam ci moom war koo jëlee ci moom ci référence bu baax, mën na koo rate. Ba tax na buñ ko jëlee ci bu ko yaay jooju jëlee ne man am na lu ma waroon ci moom te mënuma ko, naa dem jox ko yaay ji nga xamante ni bii jurul waaye am na lu ko Yàlla jox. Li ko Yàlla jox mooy lan? Mën a yar nit, xam fi mu koy teg, xam fi mu koy jaar ba mu mën a respecté yaay, nga ñëw jox ko kooka, kooku def ci moom li muy def ci moom ba pare ñëw delloowaat la ko, mu nekkaat beneen cadeau, mu mel ni lu judduwaat ci sa kanam. Bi muy dem xamuloon dara, bi muy dem mënuloon dara, bi muy dem daanaka mën nañoo wax ni mi ngi woon ak ab reewande wala mi ngi woon ak loo xamante ne bi yow bëggoon nga mu denc ci moom te mënoo ko, nga yóbbu ko foofa. Yàlla fexe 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 ci ay kàttanam, ci ay man-manam, kan ko dénk jël alquran def ci boppam, jël ay ahadis def ci boppam, jël yar gu sell def ci boppam, jël diine julli waxtu def ci boppam, jël fonk way jur def ci, ba nga xam ne bu ñëwaatee ci yow day nekk loo xamante ne bi yow day nekkaat lu rëy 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 ci sa kanam.
Maanaam yow loo xamante yow tey boo ko bëggoon liggéey di nga ci sonn lool.
Di nga ci sonn lool.
Ñoom ci leen lay
Waaye ñoom nag ci at yu gàtt rek.
Waaw, ay
5 at, 4 at, lu gën a néew 3 at.
Waaw.
Ñu def ci yow ay valeurs yoo xam ni foo taxaw nit ñëpp naw la.
Waaw, muy lu am solo.
Macha Allah.
Kon day mel ni ba tey rek yaay fa tabarakallahu day yor benn symbole bu am solo ci wàllu dundin doomu aadama. Macha Allah Seyda, question boobu li nga ci leeral am na solo trop, fa tabarakallah, ñu lay jaajëfal. Ba tey ki nga xam ni moo di doom joo xamante ni xam na li ko war ci digganteem ak ay waajuram, mu jooxal ko, kooku lan mooy ak payam?
Waaw, topp ñaari waajur dafa am solo. Maa ngi doon bëgg a rebondir sànq sax ci fi ngeen toll woon, muy xale yi nga xam ne waajur yi dénkaan nañ leen. Xëy na ci bérébu yarukaay yi ñu yar leen, jàngal leen.
War nga faa mën ñëw parce que.
Waaw, mais du tere ba léegi responsabilité bi, yar bi ak teg doom ci yoon, Yàlla subhanahu wa taala ci loxoy waajur la ko teg. Bu ko neexee nag wala bu gisee ku ko doy mën na koo délégué, dénkaane ko fenn.
Dëgg la.
Moom mooy responsable, waajur yi ñooy responsable. Yàlla subhanahu wa taala dane: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam da ngeen a gëm, fegu leen, protégé wu leen yéen ak seeni njaboot sawar. Kon lépp lu nga xamante ni dafay yoon wu nga xam ne bu ci yéegee mën naa mujj ak moom ci merum borom bi subhanahu wa taala rek, waajur war naa protéger doom ji ba du ci aw. Mu ñëwaat yoon saa sallam ñëw ci xadis: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku nekk ci yéen sàmm la, te kenn ku ne nañ ko laaj li mu doon sàmm nag la ko sàmm. Kon ñaari waajur bi leen Yàlla joxee njaboot, njaboot nekk lu nga xamee nag Yàlla moom moo koy joxe. Yahabu liman yashaa'u inaathan, Yàlla mooy jox ku ko neex ay jigéen, wala mu jox ko ay góor, aw zawijuhum dhukraanan wa inaathan, wala mu jaxasee jox ki góor ak jigéen. Wa yaj'al man yashaa'u aqiman, ku mu neexit mu def ko mu nekk nga xamante ne dafay jaasir, maanaam ku stérile, du am doom.
Loolu dañ koy gis chaque jour. Kon ki nga xam ne Yàlla tànn na ko, yëkkati njaboot jox ko, daf ko koo dénk. Mooy li ngeen doon wax sànq rek. Waajur woowu am na lu ko war. Mu war ko taxawee. War na ko mu yor ko matériellement. Mooy dundal ko. Ndax ak jur sax ku ko yor ci kër dañ ni da nga koy yor. Da nga koy yor. Kenn du yor xar di ko xiifal. Kenn du yor aw bëy di ko xiifal. Kenn du yor ganaar di ko xiifal. Donc da nga koy yor convenablement. Bu ko yoree mu yar ko, xam ne nag yarul xar, maanaam doom du xar mu nuy xont rek tamit. Dañu war a def ci moom ay valeur, dañ ko war a éduquer, dañ ko war a gunge. Ndax boo yoree garab goo fonk, toujours yaa ngi xool garab gi, ñax yi nekk ci wet gi, nga xam ni ki yor tool noonu lay def, ñax yi baaxul yooyu day ñëw di buddi, di ko dindi ndànk di kii, mais aussi day arrosé. Donc mu am lu nga xamante ne da nga ko ci protéger, loolu bañ a yegsi ci moom. Yenn jikko yu baaxul yi, yenn fréquentation yi, yenn wax yuy nga xam ne ki nga xam ni yar ñu ngi wax ni mi ngi tàmbalee avant sëy di am, donc ca tànn ba. Ca tànn ba la ñu war a bàyyi xel. Nit ki bañ a wax rek man ku mel nii laa bëgg, am benn description physique bu nga xam ne danaan su ma ko gisee ci nit rek man bëgg naa. Déedéet, dafay bàyyi xel aussi nit ki kan la. Islam jàngale ci lu bari. Tunkaxul mar Ali arbaa, góor tam mu wax ak moom, wax ak waajur yi itam, ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Gis nga xuluq, jikko ñëw. Donc ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ñu war di bàyyi xel sa jikko, ndax jikko moom mooy format, ci jikkoom ci lay formaté doom ji nga xamante ni mu ngi ko yor di ko yar. Donc tànn bi ñëw, ñu ñëw, responsabilité bi daal di tàmbali ba ëmb amee. Yaay ji war a bàyyi xel boppam ak lépp lu nga xam dafay gaañ doom jeeg, nan la ko war a topp tooweek. Mag ñi foofu la ñuy tàmbalee ci yar, bul defee nii, boo defee nii ka nangam dafa aay. Am na yu bëri yu nga xam ne scientifiquement dafay prouvé wu sax, mais comme xel yi yeggu foon dañ naan rek nangam dafa aay wala nangam boo ko defee da lay jural yi, daal di gaafal yu bëree bëri, jigéenu wérul ji bàyyi ko. Ba keroog xale bi di màgg, nga xam ne étape bu nekk nag xale dafa am ay besoin, dafa am lu mu laaj ci wàllu yar. Waajur war ko taxawee ni mu amee ay besoin alimentaire ci wàllu lekk, am besoin lu muy sol, am besoin fu muy dëkk, am besoin fu muy tëdd, am besoin ci wàllu jàng, am besoin bu tolloo fenn fi am ay àndandoo, nga tànnal ko, gunge ko, mu xam ñan lay àndal, ndax dafa am solo ci nit. Te loolu yëpp lislaam jàngal nañ ko, macha allah. Bu demee ba xaw a commencé dëgër aussi, nga am besoin nekk responsable, nga di ko responsabiliser, bañ di ko toroxal, bañ di ko mu ñàkk a tekki dara ci kër gi. Loolu aussi am na yu bëri yu nga xamante ni xale yi dañ koy wane bu ñu màggee, fekk ca yar ba la. Dañ naan weñ gaa nga bañ a ca mbanjaxaan ga, yaakaar naa noonu lañ koy waxee. Léeg-léeg loolu lay nekk, fekk na ca nañ ko yare la, yaruñu ko ci mu responsable.
Moo tax yarin am solo.
Bu màggee aussi dafay irresponsable. Te loolu ay détails la.
Ñu ngi nuyuwaale Babacar Seck. Mi ngi mooy ñuy topp kii bi ci suuf, sëñ Babacar Seck, sëñ Mouhamad Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi leen nuyu di leen baax, di leen ziar bu baax a baax tamit. Ñu ngi topp émission bi. Seyda, fi nga toll noonu dafay fa am solo, muy wàllum yar. Xam nga waajur yi ni mu yare doom ji day defaat mooy waralaat sax waa ki nga xam ne moo doom ji xam moom nan la war a delloo ki nga xam ne moo di waajuram ak nan la war a dunde ak waajuram. Muy mbir mu ama am solo lool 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 lool. Tabaarkàlla, ñu bàyyi la nga continuer foofu.
Donc noonu la xale dañ koy yar ci respect, bu màggee respecté ay waajuram. Waajur ci boppam sax dafa war a respecté ay njabootam. Xale bi xam ne respect moom mooy am. Loolu ci xis kii bi feeñ na ci Ismaïl, gis nga ñëw rek ni doom ji aca kaay ñëw fii sans xale bi comprendre lu xew.
Waaw.
Daf ko wax li xew.
Waaw.
Yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka fanzur maadhaa tara.
Maada tara.
Yow sama doom, gis naa ci gént ni ma dama gént di la rendi, léegi yow loo ci xalaat? Fanzur maadhaa tara. Xale bi moo jël décision bi booy seet.
Waaw.
Xëyul rek ni ko kaay ma rey la, ba xale bi laaj waa lu xew, maa ngi ko digal la. Te léeg-léeg ñun dañuy jëflanteeg noonu njaboot bi.
Waaw.
Ay loi yu rigide ci biir kër baaxul. Xale da ngay souple ak moom, moom aussi ngay soxla xelam, di mën a utiliser xelam.
Di waxtaan ak moom.
Donc daf ko laaj ni ko waaw, fanzur maadhaa tara, lan nga ci xalaat?
Xale yi duñ dégg souplesse de.
Xale bi ni ko yaa abati fa'al maa tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. Gis nga insha allahu bi xale bi wax dafay wane ni kër gi vision bi dafa leer, fan la kër gi jëm leer na.
Ak yar.
Xale bi xam na ni papa ji du tëb rek di wax ni waxul daal ci bànneexu bakkanam.
Allahu muy am solo.
Loolu dafa am solo, waajur di digal doomam lu nga xam ne lu koy jokkale ak boroomam. Boo ñëwee ci Luqmaan ba muy digal doom ja tam, gis nga fa mu tàmbalee, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom bul bokkaale sa borom. Gis nga daf ko booleeg boroomam, aqimi salaa, julli. Ñëwul rek nga xam ne Bu fekkente ne yow sa doom, sa relation ak moom yépp mooy lu nga xam ne dafay dellu ci yow, lu matériel la daal, na nga jàng ëllëg nga réussir, danga maa nar a toroxal, jël sa yenn échec yi yenaat ko xale bi.
Yenaat ko xale bi, waaw, day dem ba am day am stress
Waaw, yaakaar ne xale bi sa benn prolongement la rek. Déedéet, du noonu. Xale bi tam nit la en part entière, nga xool ko bu baax, war ko observer, xool lan mooy ay capacité am, lan mooy ay compétence am, fan la xelam màcc jëm, nga gunge ko. Da ngay gunge rek, mais moomoo ko. Yaa ko jur nag, mais moomoo ko, suñu borooma ko moom, te daf ko def nit à part entière, nga war ko xool xool bu baax, xam daal mooy kan, nga xam naka la ngay jëflanteeg moom.
Dëgg la.
Am ci moom respect. Gis ngeen Ibrahim dafa diisoo ak doom ja, doom ja jël décision ba, moo tax ba def ko yombee, gis nga mu jafe, newul di kërti kërteeg moom, di ko dàq, mu nëbbutu ci biir dëkk bi di fuge. Yaay ji aussi am ci taxawaay bu am solo.
Waaw, c'est vrai, lu am solo.
Mu ngoog. Te gis nga lu gën a simple loolu, yóbbu xale mu dem jàngi rek, xale da ciy fuge.
Waaw.
Parce que ci nam koy jëlee la. Dañ doon wax sànq ci daara, damay delluwaat ci daara. Léeg-léeg xale bala muy dem daara, lu mu def ci kër gi ñu ni daara la jëm. Ku ci yam tam daal ni yóbbu ko daara ja. Kii yóbbu ko daara nga noppalu. Donc xale boobu mën naa bëgg daara bu demee?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Du ko mën a bëgg. Mais bu fekkee dafa bu defee jëf ju baax, ngeen ko ay yow da nga mérito mokkal alquran, yow dinaa la yóbbu daara, mu jàppe ko récompense, jàppe ko benn faveur bu nga xam ne da koo am te ñeneen ñi amuñu ko. Mais nag souvent tel n'est pas le cas. Des fois aussi jaaxle ak xale bi, xel mi neexul ak yu demee noonu. Léeg-léeg li Cheikh Mouhamed Aline Gueye, Yàlla na ko Yàlla fay, di wax naan ku kenn bëggul léeg-léeg moom la ñuy yóbbul daara.
Wallaay, dëgg la.
Xale bu nga xam ne mënagul a jàng, wala xale bu nga xam ne mënatul a jàng fa mu nekkoon.
Dëgg la.
Kon daara yi daal ñu ngi noonu, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Macha Allah, macha Allah.
Mais diisoo xale bi da ciy baax. Yar dafa nekk lu yaatu lu nga xam ne xëy na jotaay bi dina xat sax pour ñu mën ci ñëw. Mais ñaare ci yar bi, yar bu réussir ci la nit ki di mën a amee ëllëg ay doomam di rafetal jëmale ci moom. Kër gi surtout, borom kër bu ki nga xam ne mooy papa ji itam, mu organiser kër gi de telle sorte que entente daf fi am, déggoo ak soxnaam, ay doomam di ko gis. Soxna si aussi fexe déggoo ak borom këram, fexe koo déggal, xale yi am exemple nit dafa war a mën a am kilifa aussi, xale yi di gis loolu ci biir kër gi. Loolu aussi da ciy baax, ñoo xam ne organisation la. Papa ji tam fonk yaay ji fonk gu toll ni xale bi dina xam ne am kilifa signifiewul ñàkk fayda, am kilifa signifiewul ni tekki woo dara. Yaayam am na kilifa, mais terewul daanaka booy seet kër gi moom mooy premier ministre bi, moom moo yor gouvernement bi. Yaay ji wàcce waat responsabilité yooyu ci njaboot gi, kenn ku ne selon sa âge, kii moo yor lii ci kër gi, kii moo yor lii. Kër gi nekk benn gouvernement buy dox bu nga xamante ni à l'image de la société noonu lay doxee. Foofu xale bi bu fekkente ni génn na fa, décision bu ñuy jël concertation di am, mais bu jël décision jotee nag, waajur yi nag ki war a jël décision na ko jël, mais wa shaawiruhum fil amr, loolu ci kër la gën a yeeloo. Te loolu yëpp dafay delluwaat ci doomu aadama bi. Te booy seet islam ni mu dogalee, ni mu tërale sëy, ni mu ko légiféré yëpp pour préservation de la famille la. Moo tax mu bëgg doom, Yàlla santaane sëy ba pare tere loolu nga xamante ni mooy njaaloo. Innahu kaana faaxishatan wa saa sabila, yoonu aminu doom bu bon a ngi noonu muy njaaloo. Donc islam ñu encouragé nit ñi ci sëy. Lépp lu nga xamante ni nag contraire loolu la te ñu di ko gis ci jamono wala ñu di ko dégg, Yàlla nañ ci dégg doy. Aussi islam tudde ko fahsha, nekk lu nga xamante ni ñaawteef yu bon a bon la yu nga xam ni dañ ci war a bàyyi xel ci ni ñuy yare njaboot gi.
Muy lu jar a moytu,
Léegi nag ki nga xam ne dafay topp ay waajuram, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni ridallah fi ridal walidayn. Bu bëggee Yàlla kontaan ci yow, na sa waajur kontaan ci yow.
Boo bëggee
Ànd ak gàddu fu yañ ca waxoon noonu mooy
Bu kontaan, bu waajur kontaan ne bu kontaan.
Yàlla kontaan.
Ah, loolu am na solo lool.
Contraire bi, bu waajur mere it Yàlla mer. Donc nit ki nu mu mën a def ba waajuram kontaan,
Ah, tabarkalla.
na ko def. Nu mën a def ba waajuram kontaan
Yéeme na.
te Yàlla du ca mer. Boobu moom moo jiitu digganteem ak boromam. Léegi-léegi nag pour waajur yi kontaan dafay laaj ay sacrifice wala mu dugal lu nga xam ne dootul nekkati sax sa digganteeg waajur yi. Léeg-léeg waajur mere la ngir sa rakk, léeg-léeg waajur mere la ngir sa mag, léeg-léeg waajur mere la ngir sa tante, léeg-léeg waajur mere la ngir keneen, beneen relation bu mu bëgg nga sàmm ko, sàmmoo ko, yow jote woo moom dara de, mu mere la ca loolu. Moo tax yooyu yëpp tam danga koy bàyyi xel. Li koy bégloo nga di ca nekk, naxante ak moom selon nag li nga àttan, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'aha, selon li nga àttan nag, li nga mën waxtaan ak moom. Dañuy wax ni lu bëggeel waajur jafewul, mais léeg-léeg itam nag wax dëgg Yàlla nga gis waajur yi jafe.
Waaw, day am.
Gis waajur yi jafe yu nga xamante ni wax dëgg day metti, mais loolu day koy jàppee nattu, nattu la, nattu la bu nga xam ne itam nit ki mooy xool rek Ànd ak ñaan yu bëree bëree bëri bëri, nan lay def ba génn ci, ba sunu borom subhanahu wa taala woyofal ko, mais aussi nangul ko ko lépp nekk yiw.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ndax moo tax alquran di wax wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Gis nga suñu damaa sonn sax nit waru ko woon way juram. Ñu nag loolu daanaka defuñu ko dara, hoo hooy sama yaay wala hoo sama papa, loo gën a nekk mag gën koo mën nag.
Mais bi daa bëri wax. Mais bi daa bëri wax.
Waaw, mère bi moom wax dëgg Yàlla dafa bëri wax, wala yaay yow lii bu ci dugg surtout.
Jógal jógal julli fajar mu ni mais daa mën a yeete.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ak bu ñu demee étape bu am solo aussi bu nga xam ne léeg-léeg dama ci bàyyi xel, mooy bu ñu demee ba nekk mag lool ci kër yi. Xam nga bu dee tubaab bi moom sonnuñu ci, dañ daal di wut fu ñu leen ber rek, dajal leen fa, léeg-léeg ñu jaar seet leen.
Maison de retraite.
Mais ñun ñi nga xam dañu dëkk ak suñuy wayjur léegi ak jamono bi modernisme bi li mu indi, ñàkk jot geeg yooyu itam, nañu bàyyi xel wayjur yu mag a mag yi nekk ci kër gi. Dañu am ay soxla, dañu dellu ba mel ni ba melaat ni xale.
Nan meloon.
Ñu bàyyi leen xel bu baax. Léeg-léeg ñu yor ay comportement xale foofu, supporter ko ci jamono boobu du yomb.
Du yomb, du yomb, du yomb de.
Mais da ngay fàttali ko, da ngay xam li la alquran wax, mais aussi fàttali ko njëkk nam la supporter woon ba ngay xale, nam la supporter woon, supporter say jooyu guddi, supporter say feebar, say woote, nit ñi tëdd nga ni doo tëdd.
Say woote, say woote. Waaw, yëpp say caprice ak yëpp.
Waaw, mu sonn bëgg a nelaw nga ni yow doo nelaw, ak yeneen, ak mu jël di sacrifier boppam di la defal muñ muñ moom bàyyi boppam. Gis ngeen xis sa ndaw soosu àndoon ak ñaari doom ñëw ci yaa Aïcha di ko yelwaan ba mu jox ko tàndarma mu jël ko séddale ko njaboot yi. Donc lu wayjur loolu dañ ciy teg suñu bët chaque jour, wayjur dafa mën a sacrifier wu ngir doomam. Mais loolu tam na nekk lu nga xam ne comme ni ñu ko waxee woon sànq, wayjur bu ko fexeel ba sa doom dund ak loolu, yow xam ni yow mii loo mën yaa ngi koy def ci kër gi, loo mën yaa ngi leen koy jàppale. Su ko defee boobaa dina tax xale yi loolu duñ ko fàtte mukk. Nit du fàtte njekk, nit du fàtte njekk.
Te loolu sax, loolu boo xoolee sax lebalante la rek, parce que yow bi ngay juddu boobu yaa ngi fekk sa papa mu ngi toll ci digg sa wala say waajur yaa ngi fekk ñu toll seen digg doole. Yow nga toll ci raam ak ñu lay jàppale. Yow instant bi ngay toll ñoom fi ñu toll, ñoom ci la ñuy toll fa nga tolloon.
Waaw.
Maanaam lu lépp lu la lebaloon ci ba ngay nekk na rek da nga leen ko war a fay. Boo leen ko fayul, yow instant bi ngay toll foofu, boo leen ko fayul bi ñu toll comme na nga tolloon, sa doom yi toll fi nga tolloon noonu, bu ñu ñëwee tamit duñ la fay, duñ la defal waaw, lebalante la rek.
Bien sûr, bien sûr, ndax léeg-léeg ni ngay jëflanteeg sa wéju, sa doom yi dañ ciy teg bët.
Waaw.
Te gis nga bu ñu demee ba nekk mag, imaam, dañuy dem ba nekk mag, nekku ni dañuy soxla lekk ak naan rek, ñaare léeg yooyu dañ koy mën sax bareetu.
Loolu la la Yàlla di wax.
Bu leen joxe yére yu ñu sol, fu ñu jëmati? Ah, donc li ñu mën a jëriñoo ci sa alal, ñu bari dañu yaakaar ne toppatoo wéjur mooy jël alal jox ko rek. Déedéet, fekk du loolu rek. Dañuy soxla sa teewaay, ngay ñëw di toog ñu di la gis. Boo teewee dañuy soxla ngay waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg nga dem ci yenn kër yi, dafa mel ni mag ñi day soxlaatuñ seen xalaat daal, dafay mel ni socialement mag mi dafay dee.
Day baax, day mel day bëgg génn mag mi ci dund gi quoi.
Waaw waaw waaw.
Voilà, dañ leen bëgg a génne ci mbir yi, kenn du leen la fekk ñoom ñoo yoroon mbir yi di ko doxal.
Dootuñ
Naan mère bi branché wut dimbali ah
Nga xëy suba nga naan non, sama yaay moom jaru ko wax, wala non, sama
jarul wax. Waaw.
jël branché bi.
papa moom jaru ko, nangam nangam. Bu defee moom loolu dafay mujj metti, loolu ça devient une mort sociale. Donc war nañ continuer di waxtaan ak ñoom, di toog di supporter seen yooyu ñuy fàttaliku yu nga xam ne yow mën naa am concerné wu la.
Muy lu am solo. Waaw.
Ay démb maag diw nangam nangam, xam nga des fois mën na ennuyer ki nga xamante ne bëggu cee jëlee xam-xam wala amuñu jot wala bëgg a dem. Sama yaay moom boo toogee moom day wax rek, déglu ko muy wax, njariñ rek nga ciy jëlee.
Day jar sax paysaay, day jar paysaay nga wàcc sax bàyyi fa teg ne soxna si ñëw ci moom toog, ah même bu jëlee nga tëdd ci pooj yi ñëw waxtaan, yaay
Dëgg la.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
teeñ ma mu lay kii ngay wax ngeen waxtaan, parce que moom day dem benn instant da lay soxla, te da lay soxla, da lay gëj a gis, da lay namm.
Dëgg la, daf lay soxla.
Yooyu boo koy sori yenn sori yi après loolu da koy marqué.
Dëgg la.
Waaw,
Mooy waral ngay dem ba gis yenn waajur paysan ñu dem mujj di féere seen doom yi seen soxna yi. Waaw.
xam nga mooy waral nga gis nit ci boppam léeg-léeg mu toll foo xam ni wala boog waajur ni ko ay doomam di jege. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni bi li mu am ci ay âge bari na ku fa yegg ba pare dëgër. Am na koo xamante ni bii àggu fa ba pare moom mel ni ne ku dee, parce que ni ko ay doomam soree, waa kër gi ni ñu koy beddee ber ko ci benn néeg, lekk ak lekk lañ koy andil ndox pour mu am dara sax day yuuxu ba ci ba sonn ci.
Dëgg la.
Te pourtant amul âge boo xamante ne bii war naa mën a màggetee noonu, te fekk ni daw gi ko doom yi di daw moo tax mu màgget. Nga gis koo xamante ne bii day dem ba tabaarakallah mën na am sax ba jege 100,
Dëgg la.
Dëgg la.
te mi ngi ak ay doomam, mi ngi waxtaan, mi ngi ree. Fekk boobu li ñu ko jege, li yaa Seyda wax rek, du jox ko lekk wala jox ko naan moo koy dundal. Comme ni nga xamante ne bii xale bu ndaw mënagul dara, meew rek lay naan. Lan mooy dundal, lan moo koy dundal moom xale boobu?
Waaw.
Jege ko la chaque instant nga ñëw fab ko, mu lay gis di kontaan ci yow. Léeg-léeg mu Boo ko gisee mu dem ci lu baaxul, nga daw dem dabi ko, affaire yooyu, loolu mooy dundal xale bi. Mag aussi bu demee ba toll foofu, yow mii doomam yaa koy comprendre ci côté boobu, que delloo si aaya ba Yàlla waxoon ni rabbi irhamhuma kama rabbayani
Kama rabbayaani
Kamaa rabbayaani saxiira.
saghira.
saxiira,
Waaw, mu ngi
Lu am solo.
muy di leen ñaanal.
noonu.
Waaw.
Waaw.
Dafa am benn xisa bu ma leen bëgg a nettali, dañ ma ko nettali woon benn mag ne dafa am yaay ju ànd ak doomam ak soxna doom si, ñu dem fi ñuy jaayee or, mu jëndal soxna si parure bu jekk. Mu ne ko jaaro la soxla, mu ko yaay loo koy doyee, yaay loo koy doyee, bu am sa soxna boo ko mënee jëndal lu toll ni parure, ma mooy chaîne ak jaaro
Waaw. Waaw, chaîne beeg jaaro
Waaw, jaare
yaag ya mu ànd ak yaay ji benn jaaro rek la, mu ko yaay loo koy
yeeg ensemble bi.
ensemble bi yëpp.
doyee.
Waaw.
Sama yaay mag la, dafa xamul ni mag la. Waaw, moom mi ngi xam luy or, tant que mi ngi koy xam, bàyyi ko mu am ko, bu koy dugal ci armoire am sax mu dugal ko.
Mais da ko jëndal. Waaw.
Waaw, mu
Yaay loo koy doyeeti,
Par exemple mu dem ba ci armoire bi ci
jëndal ko rek.
xamul lu muy wax.
génne ko xool ko.
Est-ce que
Léegi da ngay mujj nekk coupable sax ci am ay bëgg-bëgg.
waaw, dootoo sañ a waxati dara.
Yenn âge yi nga am ñu ni léegi jeex na daal, am na 70 ans mère bi waa mi ngi noonu. Su ko defee yow mi nga xam ne yow la sa yaay, da nga koy bàyyi, yow yaa koy mën a bàyyi xel bu baax, ndax la jaadu woon mooy soxna sax moom miy jigéen xam na luy yaay, moom waroon xam lan mooy bëgg-bëgg yaay ji, mu taxaw si ci weru boroom këram mu de.
Dëgg la.
Donc dara rëyul nag ci wayjur itam, foofu laa bëggoon waxee. Bu dee da ngaa am or jëndal ko, bu dee da ngaa am lu rafet jëndal ko, bu bëgg tant que moom mi ngi koy bëgg rek wutal ko. Toppatoo bi daal na nekk lu mat lu nga xam ne selon yow say moyen, te wayjur yi sax dañu bëri yërmande, donc yenn yi duñ la ko teg.
Waaw.
Waaye wax dëgg, boo juree sa doom musul jënd or jox la nga takk, ba nga dem ba nekk mag ba ñu yaakaar ne doyatoo ko dara, ngis mu am soxna ngeen ànd mu jëndal ko lu toll noonu, sañ na ne la jëndal ma benn jaaro or, wax dëgg
Dëgg la, dëgg la. Waaw,
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla,
Yàlla.
waaw,
wax dëgg Yàlla,
Donc loolu limité ay soxlaam, ñu moytu loolu itam incha allah.
waaw,
macha Allah.
Loolu day nekk lu am solo, Khadija.
Mohamed, comme waxtaan bi fi ma commencé, yaa Seyda dafa ni waajur bi nga xamante ni si ne def na ay responsabilité am, li ko war ci doomam yëpp mu def ko ba mu xëy màgg. Xam nga bu ñu jëlee ci réewu tubaab yi, ñoom xale boobu xasee am 18 ans rek, ñoom fi mu ne dañ koy bàyyi mu def choix am, alors que fii si suñu réew nag tel n'est pas le cas. Da ngay dem ba dépassé 18 ans nga war a jël soxna, ñun la kii ngay jël soxna, nga dem ba am doom ñun la doo ko tuddee kii, kii nga koy tuddee. Est-ce que loolu tamit nekkul ay mbir yoo xam ne mën na yàq diggante waajur bi ak doom?
Waaw, ça dépend ci yar bi rek, ci yar bi ak doom ji. Am na ñu nga xam ne yooyu xalaatuñ defal ko seen bopp, parce que seen xelum bopp doyu leen ci. Liñ naan ku la mag ëpp lay sagar. Xam nga sëy dafa nekk yoon wu gudd wu nga xam ne nit ki daf ci war a dugg avec prudence.
Dëgg la.
Donc dugg ci sëy ànd ceeg accord waajur yi dafa am solo, surtout ci ku jigéen gi. Góor sax da nga war a am ay accord. Gis nga góor gu amul kilifa dafa jar a moytu. Dafa jar a moytu par expérience ci suñu société.
Dëgg la.
Góor gu nga xam ne amul ko ni nii nii wala du nii wala nee la, dugg ci moom mën na neex ni commencement, mais bala ngay xam dëgg dëgg danger bi mooy problème am.
Dëgg la.
Bari.
Bu problème amee
Dama leen doon wax da ngeen mi ngi bëgg a ñëw de.
mu ngi noonu.
Léegi kii yaa Seyda, xam nga bu ñu delloo ci cadre sëy, jigéen boo xasee dugg ci néegu sëy, autorité papaam ak yaayam dañ koy dindi, autorité borom këram moo fay des. Dama ci doon waxtaan ak sama benn xarit, ñuy waxtaan am benn xadis buy wax ne aljanna mu ngi ci suufu ndëggu yaay. Mu ne ma léegi loolu concerné wu leen yéen jigéen, ñun góor ñi la concerné. Mel ni ñun daal ñun jigéen ñi amuñu ay yaay, waruñ leen a jox cër.
Loolu ñëpp ñëpp
Man daal déduction boobu laa si def man.
Waaw, parce que par exemple boo xoolee, xam nga jigéen day nekk yaayam ba si yàgg mu jógee ci kër yaayam dem kër gorom, dem kër gorom, c'est-à-dire que fi mu toll nii
loolu.
Waaw,
moom.
Mohamed, yaay yaay la, yaay moom ñun ñëpp ko bokk.
non, boo demee fekk fa goro, na fekk ni moom it mu fas yéene nekk yaay comme yow, nekk yaay comme yaay ji la jur.
Waaw. Waaw, léegi kon est-ce que du kon yow problème ba ma wax sànq.
Waaw, bu boobaa pour ñu génn ci du yomb de, parce que boobaa dañuy mujj xaarante.
Ah,
Par exemple bu xale bi ne goro bi il faut mu nekk ci man yaay ma soog koy kenn, il faut mu def ma yaay ma soog koy doomoo man itam.
waaw.
Lu baax.
Li am solo nit ki mooy en tant que individu, kenn ku ne daal ci ñi la wër, xoola yow li la war nga ne ca, même bu fekkee moom nekku ca, bu yàggee moom dina ci nekk. Kenn waxul nga lor sa bopp, mais loo mën ci rafetal danga koy rafetal.
Aha.
Sa wayjur ni ngay rafetale jëm ci moom, noonu ngay rafetale jëmale ci ñi nga xam ne ñooy wayjuru sa borom kër. Jigéen dëgg la bu jógee ci loxoy wayjuram, ndax li mu def dafa rëy de, loolu jógee ci kër dem ci kër, lu waral moom muy dem sëyi?
Ba jógee fa, loolu dafa garaaw de.
Pour ñu remettre ko en question, kon il faut ñu xoolaat sëyi bi ci boppam.
Nekk yaay.
Moom dafay jóge ci famille dem ci famille. Dëgg la ku góor ki tam bokk na ci famille bële, mais jigéen bi dafay jóge ci famille bi dem ci famille bële, boroom këram léegi boobu mooy kilifaam, avec li kilifa àndal yépp nag. Du kilifa ay ordre rek de, mooy moom moo ko war a yor, moo ko war a toppatoo. Jàng sax bu ko deful moo war a lijjanti mu jàng, moo war a lijjanti ay mbiram. Donc kooku nag wa bimaa anfaqu min amwaalihim, Bima faddalallahu ba'd ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwaalihim. Yàlla moo tërale noonu, parce que loolu mooy li gën a yellu.
Dëgg la.
Mais aussi nag góor ñi tam dafay am lu leen Yàlla yenn ci soxna yi, ñu war ko taxawee ci soxna yi ak njaboot gi. Loolu moo tax dafay am àq ci kilifteef googu. Mais nag mu bu ñu xoolee kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ni ñu jàngale, dañuy xam ni nekkul lu nga xam ne dafa war a nekk ab xeex diggante góor ñi ak jigéen ñi. Maay kilifa gi, kii ni man tam nangam nangam, warta demee noonu. Warta demee noonu. Dafa war a nekk comme exemple bi ñu joxe woon, ñu ngi ci fukki fan yi, diggante yonent Yàlla Ibrahim ak soxna sa ak doom ja.
Ibrahim ak doom ja. Doom ja.
Xam nga foofu entente dafa amoon, amul dara lu ñuy xëccoo. Ci islam droit am na ci islam, mais responsabilité moo ci gën a fort. Responsabilité, ndax bu ku nekk taxawee responsabilité bi rek, ku ne droit am day yegg si, day daal di ñëw.
Waaw, day daal di.
Donc nit ki ay responsabilité am, bu fekkente ni xool na ba taxaw ko dëgg la nag, war na xam lan mooy ay àqam. Te it bari na ci lu nga xam ne interprétation la. Gis nga islam fu mu jaar, la mu fa fekk, aada yam fa fekk ak tradition bari na. Comme ni nga waxee nii, yenn xadis yeeg yenn aaya yi, nu ko góor di interpréter, da ngay xam ne góor a ko interpréter rek, mais islam waxul loolu. Loolu maa ngi ciy ànd ak yow bu baax. Kon li koy faj mooy nañ jàngi rek, na jigéen ñi
Ah, man dama ci ànd ak ñoom parce que
Ah waaw.
jàngi rek, na xale yi jàngi, na xale yi dem jàngi.
yow moom xam nga ni man foofu laay far chaque jour. Yow moom xam nga ni yow foofu man foofu laay far chaque jour.
Buñ jàngee mu leer, bu ko defee xëccoo du am.
Mais moo ne président day fekk góor ñi muy wax dëgg la de.
Waaw, dëgg lay nekk, mais des fois dafay tente, dafay tente,
Waaw waaw.
Man loolu kan yanuwul maanaam lu concerné wu leen te ñu
dafay tentewu ak aada, dafay tentewu ak
Xam nga non, xam nga dafa am lu am, parce que
jur la comme niñ ko juree, nga ni moom waru topp yaayam.
Waaw.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit jàngale ni ne jigéen bu jullee waxtoom, sàmm, topp ndigalu borom këram, li koy teree dugg aljana du dara lu dul mu dee.
Lu dul mu dee.
Waaw.
Waaw
Waaye loolu jigéen rek moo ko am.
Jigéen rek moo ko am.
waaw.
Léegi nag xoolal, imaginel kooku mi ngi sàmm ndigalu borom këram, ba pare di julli waxtu juróomam, pare boole ci am yaay ju ko gërëm. Kooku sens bi mu am, ñun góor amuñu ko. Benn ñaareel bi mooy bari na ci koo xam ni tey
Firdawsi la jëm.
Yóbbu na ko fi daw su fi yàgg moom. Kon ne waaw, kon ne déglu ma la sax.
bari na ci ñoo xam ne instant bi ñu toll nii dañ loolu dañoo yaakaar ni ñoom bu comme ni ko yaa Seyda waxee léegi, li ñu war a def daal mooy toog nekk benn buur di gëddaate, di yuuxuwaate. Léegi yow yaakaar ni yow bu la sa jabar defalul loolu, boo ko gërëmul moom safara la jëm.
Ci semer la terreur ci kër gi.
Mais yow moom miy def loolu, non, moom miy def loolu, est-ce que mi ngi sàmmoon teg digganteem ak boromam?
Mais soxna si. Waaw.
Est-ce que mi ngi julli julli juróom?
Waaw. Waaw, mais oustaz,
Est-ce que mi ngi sàmm li doxal digganteem ak boromam?
xale bu jigéen bi bu ñu ko xasee maye.
Léegi kooku bu demul àjjana, est-ce que dina mën a yóbbu jabaram àjjana? Ah,
Oustaz, jigéen daal bu ñu ko xasee ba mayee, responsabilité bi yëpp ci jëkkëram la nekk.
Loolu kenn
mais nag
Yaa ngi dégg?
weddiwu ko, mais du
Waaw, déglu, da ngeen
xam nga, non non
tee cër bi nga war a
déglu.
non non non,
jox sa waajur bu jigéen nga jox ko ko.
d'accord, xam nga,
Soxna Khadija, metti responsabilité la wax.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg?
Responsabilité ki nga xam ne nag boo lekkee moom la, boo naanee moom la, foo dëkk moom la, ak yooyu yëpp nag am na ci yow nag, wax dëgg Yàlla, am na ci yow kàddu.
Waaw. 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 Waaw.
mais na fekk ni kooku di am ci yow kàddu.
Non, xam nga jigéen.
Non, na fekk ni kooku di am ci yow kàddu muy borom kër gi, na fekk moom mu respecté li nga xamante ne bii moom la Yàlla wax ba pare.
Non, xam nga jigéen, góor sax nee na góor da naan man waajur fii, waajur laa, mais jigéen li ñu ko wax dafa yomb.
Waajur yi ñoo warta nekk waajur ak boroom kër.
Maam.
Man bu dund gi jaaree yoon, waru am lu ñuy xëccoo bañ naan kii la du kii, ndax ku nekk ak wàllam.
Waaw.
Boroom kër bi aussi dafay xam ne kii ci ay waajur la jóge.
Waaw.
Wala tansawul fadla baynakum. Ci ay waajur la jóge, ñoo ko yar ba nga mën koo bëgg ñëw andi ko.
Waaw.
Yow yaa ko war a jàppale sax ci muy toppatoo ay waajuram.
Foofu sax am naa
Mais léeg-léeg
Lépp
foofu naa fa dugal, naa fa
crise mooy am, problème mooy am
man daal
dugal foofu sax,
rek te xëccoo am ci.
jàpp naa ni lépp ci préparation ba la.
foofu sax naa fa dugal benn laaj. Maanaam xam nga tey jii dañuy faral di gis Sénégal, yow cas yooyu dañuy xaw a faral di bëri. Maanaam tey jii da ngay am soxna, mu ñëw ci kër gi, nga war a dund ak moom, yow ak sa ñaari waajur ak soxna si ak seen rakk ci kër gi. Foofu bëgg nañ ci ñëw, comme xese biñ ci déggoon ci waa yi nga xam ne dafa jëloon jabar ji teg ko ci kaw waajuram jigéen ñi ba muy faatu, pour mu tudd sax ñaari baat seede yi problème la. Par exemple tamit waajur yi xaw a am na doxal noo xamante ni daanaka pour dundandoo ak ñoom day xaw a jafe. Loolu la mooy war a problème yooyu faral di am.
Waaw, léeg-léeg waajur yi dañ ci dul jàpp rek. Mën nga am soxna, soxna si neexu leen, wala mu nekk ca wut ba sax, ba ngay wut waxoon nañ la carrément kii neexu leen, yow nga ni kooku nga bëgg. Coup de foudre bi ñëw na, jeex na, ñu daal di lay bàyyi.
Mais léegi foofu la foofu taxawaay bu góor bi mu war a doon.
Taxawaay bi mooy nga taxaw taxaw juste milieu rek, li war sa digganteeg soxna si nga taxaw ci, li war sa digganteeg say waajur aussi nga taxaw ci. Ñoom it ñu dimbali la ba bañ laa xëccoo. Nit buñ ko xëccoo rek mu am problème. Donc dañ war a jàppalante. Léeg-léeg jëkke ya lay nekk ci kër ga, léeg-léeg diggante frère ak frère sax da ngay gis problème di ci am ci kër gi, ku nga xam ne frère am dong la dëkkal, mais mënatuñu buñu tujjal ndax soxna yu jubóowuñu wala loolu. Ay problème la yu am ci biir famille yu nga xam ni Yombul, mais lu nit ki di gérer la. Xool kenn ku nekk àqam mu jox ko ko, mais bu mu jël àq kenn di ko jox keneen ka ca des.
Parce que
Ndax doo topp wéjur wi itam ba lor ki nga xamante ne mooy sa soxna.
Ba ki la indi, waaw.
Moom tam da nga ko jëlee seen kër andi ko. Du jaam, dafa am ay àq yi nga xamante ni moo la war ci moom. Mais nag bàyyil xel ci ni wéjur wi sa kilifa la, wéjur wi mooy sa yaay, wéjur yi mooy sa papa. Bu dee papa la, léeg-léeg papa yi lay doon, yéen yaay yi rek ngeen yenn jafe-jafe yi ci biir kër yi, léeg-léeg goro yu góor itam andi ko di
Waa xam nga saa yi man sax waajur sax laay utilisé, maanaam paysa,
ah seetlu looloo soxna Xadija.
Seetlu naa ko wallaay.
mais c'est que yaay ñoo gën a jege parce que yaay ji mooy nekk di lijjanti wàllum dépense bi, mooy nekk di lijjanti maam xotti bi ngay xotti soxna si ak yeneen ak yooyu.
Waaye ñoo gën jege. Waa ngeen gérer ko rek, ngeen gérer ko rek.
Tabarkàlla ah.
C'est que suñu société dañuy faral di fàtte
Su fekkee
Waaw, c'est que ñun suñu société bi, waaw kay loolu la, suñu société dañuy fàtte papa.
papa. Dañuy faral di fàtte papa yi.
Ni leen ni ñuy tegee yaay yi yenn kii.
ah léeg-léeg papa itam ñooy rocc ko ci gestion kër gi di.
Waaw.
Ñooy def bu ñu amee un certain âge daal rocc ko gestion kër gi taxaw fële.
Wallaay li ma doon wax démb, li ma doon wax bërki démb
Bàyyi ko yaay ji.
Yaay ji di ko gérer.
àjjuma mi ngi ñëw de.
Su boobaa problème yi moom moo ciy bokk rek.
Waaye man tamit li ma doon wax barki démb àjjuma mu ngi ñëw.
Ah.
Nangu gi nga xam ne ndaw si war na koo nangu ba mën a am ay njaboot gu baax, yaa Seyda développé na ko. Xam nga sànq yaa ngi may xool di reetaan.
Xam nga c'est-à-dire xam nga par exemple xale bu góor bi moom day nekk ci diggante boo xam ne day metti
Développé na ko.
Waaw, dëgg la.
parce que waajur dafa fort. Maanaam toll na day yoo xam ne ci yow da ngay dem ba mujj sax da ngay ragal jënd sa soxna dara parce que am na waa yoo xam ne dañuy topp seen bànneexu bakkan nag.
Waaw, da koy teg bët.
Waaw, da ngay tëj bët, waaw, mooy li nga wax sànq.
Te xam nga léeg-léeg li koy indi mooy dangay am waajur te mu sonn ci yow lool.
Waaw, mooy li nga wax sànq, xam nga yaa ngi wax sànq maa la paysaay.
Liñ naan waxu mbër, sama yaay rek ma tax di sonn.
Waaw, paysaay day
Nga
Mooy li nga doon wax yaa
jar
nekk sama yaay rek ma tax di sonn, sa yaay xam loolu gëm ko, yaakaar ne loo
Seyda.
ngoog
am moom la, nga xëy xëy suba dem andi sa benn xale, léegi loo amati moom nga koy jox.
jabar. Waaw, xam pay
Loolu dafa laaj muñ bu rëy ci mère bi, moom it mu xool ci doomam bu jigéen.
Mooy cofeel bu naturel ba.
moo tax sànq may junj naa paysaay.
Yaa Seyda, yenn yaay li tax ñu koy def du dara de.
Moom tam mu xool ci doomam bu jigéen, xam ne bëgg nañu di ko defal.
Waaw
Xam ne li nga defal sa doom lépp mënu la koo fay.
waaw, wallaay wallaay.
Lépp mënu la ko fay, moom ci doomam la koy mën a fay rek. Mais pour mu fay la lépp, léeg-léeg tam nga dégg mère yi wax ko maa ci sonnoon wala maa ci nangamoon, loolu yëpp da nga koy gis, mais lépp du la ko mën a fay.
Xam nga moo tax man sànq maanaam paysaay day jar sax nga wàcc ñëw sax ñëw tëdd ci wetam nii, ah, ni ko waaw, mu wokkal la bopp nii nii, soo amee benn xaalis bi gën du jox ko mu kii, bu ko defee loolu da koy neex, day bëgg paysaay muy sant ni doom ji kat mi ngi ñëw ci moom di ko seet si.
Mais da ngeen koy gérer bu mu gis lépp, bu mu yëg lépp tam. Ñu ndaw ñi tam am na ci ñu doy waar tamit, parce que am na lu bari lu nga xam ne mère bi mënoon na cee bañ a xam dara, mais ñoom ñooy fexe dañuy mujj ñoom it jàkkaarloog moom rek ci suuf.
Waaw waaw, mais waaw waaw, paysaay da ci am xale yoo xam te ni boo duggee ci néegu mère bi sax ñu topp la.
Man daal xam naa li ma ci wax mooy lépp boo xoolee ci préparation bala woon. Parce que am na nit koo xamante ni bii nit boo ko préparé dëgg fa nga ko war a préparé. Mooy li Yaa Seyda di wax léegi que ni nit ki buñ ko yaree fi ñu ko war a yaree te mu gëm ni, parce que Sénégal nañ ma baal nag, mais ñu ci ëpp dañuy wax ne ay jullit lañ, mais li tax ñiy wax ni jullit lañ duñ ko jëfe ba mu mat.
Duñ ko jëf, duñ ko wane, duñ ko wane.
Parce que waajur bu la yaree fi mu la war a yaree, na fekk mu nekk ka nga xamante ne bi xam na responsabilité am ci doom, mu yar la fa mu la war a yaree, dugal la nga jàng, jàngal la li mu la war a jàngal, xamal la lu bare bare bari ba bu la waxee ni nii la doo ci teg baat.
Dëgg la.
Kooku mooy dem ba moom it bu amee soxna wala mu am borom kër, day xam ni ci kilifa laa jóge, ci kilifa la ñu ma teg, ndigal lii la ñu ma sant, lii laa def ak lii ak lii, lu génnul alquran ak sunna. Pour man lépp loo xool rek ci début ba, ci commencement ba, ñi ci ëpp foofu la ñu ratee la ñu waroon a def.
Loolu dëgg la, loolu am na solo. Ñu ci bëri ci dëgg ba lañ waroon def. Yaakaar naa thème bi day thème boo xam te ni thème bu yaatu la lool, ba nga xam ni fi mu toll nii buñ ci bëggee gën a xuus daanaka temps bi ñu war a kii yëpp dañuy dem. Xam naa dañuy bàyyi Seyda rek mu defal ñu benn tënk ci li nga xam ne préparé woon na ko ci côté ñaari waajur. Defal ñu ci benn tënk bu ndaw rek, bu ko defee ñu dem ci li nga xam ne mooy rubrique suñu diine, incha allah rabbi, daal ci point boobu incha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di rafetlu jotaay bi wax dëgg ak xalaat yi nga xam ne juddoo na fi. Ndax Wolof dafa wax waxtaan mooy waxtaan, ma wax kii wax kii wax, ñu tànn la ci gën.
Ñu tànn. Dëgg la.
Noonu la ko Oustaz Alioune Guèye noonu lañ jàngale woon lan mooy waxtaan. Donc Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy jël la ci gën a rafet ñu topp ko. Birrul waalidayni mi ngi noonu, muy rafetal jëmale ci ñaari waajur. Mu nekk mbir bu nga xam ni bu koy xool ni demee na lu simple mais lu compliqué la, ndax yombul daal, yombul. Dafay laaj waajur yi def wàllam, même bu waajur deful wàllam la mu waroon a def it, nit ki bu xasee ba nekk mag moom it dafa am responsabilité bu nga xam ne jotewul ak lee dara, nga xam ne moom la war a taxawee. Nekkul ni moom dañ ko andi pour mu defar procès waajur bi, pour mu àtte ko, juger ko ni nii la wala du nii, déedéet, moom yoonam newu ci, na kii rek, quelle que soit difficulté yi nga xam ne romb nañ.
Dëgg la.
Mais nag booy seet tey ci suñu jamono ji, Yéen a yaay andi sujet bi ndax nekk na fait de société. Kër yi problème yi bari na ci biir kër yi. Diggante waajur yeeg, diggante sëy yeeg, diggante mbokkoo gi ci biir kër gi, famille élargie, famille yu mag yeeg yooyu yëpp. Ba tax na li ñu ciy génne rek mooy mu ñu delloowaat suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala. Xam ne Yàlla daf ñu fi indi li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, pour xool kan moo gën a rafet jëf ci ñun. Donc suñuy jéego toujours na li ñu guidé na nekk rafetal, na nekk rafetal. Ñu xam ne rafetal moo xam ci say wéjur la, moo xam bu dee jigéen ci borom këram la, moo xam bu dee borom kër ci soxnaam la, moo xam sa diggante ak fi ñi ngay sëy la, say goro lañ, ku góor ak ku jigéen yépp nag. Loo ci def lu nekk Yàlla subhanahu wa taala nga sellal ko. Boo ko sellalee rek Yàlla dafay daal nekk jaamu Yàlla bu nga xam ne Yàlla moo la koy fay. Bu fekkee da nga ko sellal mooy da nga koy def ngir Yàlla. Li ngay def ngir Yàlla xam nga doo ci tricher. Li ngay def ngir Yàlla xam nga doo ci njuuj njaaj. Li ngay def ngir Yàlla xam nga doo wone lii ci kaw ci suuf nga mel ne. Su boobaa dañuy nekk buñ àndee ñun ñëpp ragal Yàlla rek, dañuy nekk ci société bu nga xamante ni société bu neex a dunde lay doon. Du ma wax ni problème du am mais problème bu amee dañ koy delloo ci lu Yàlla wax, dañ koy delloo ci lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale. Su boobaa ñu mën a dund dund bu nga xamante ni dund bu teey lay nekk. Loolu rek moo ñu ciy génne incha allah. Kon ñu tàggoo fii di gërëm mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan.
Teel na.
Wala teel na, jeexagul.
Waaw,
Kon thème baa ngi noonu, mënuñu ko jeexal.
Dama la bàyyeegul.
Thème bi bëri gis ngeen participation yi ngeen ci def, mais man daal dellu def ngir Yàlla, sellal def ngir Yàlla, relation yi nañ ragal Yàlla ci suñu biir. Ah, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wax ci alquran wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham. Nañu ragal Yàlla mi nga xamante ni ci moom la ñuy laajantee, te ñu bàyyi xel ak mbokk. Mbokk gi nag diggante way jure ci jiitu, yeneen ya ca topp yëpp daal ciy topp. Il faut ñu ragal ci Yàlla, bàyyi yenn yi nga xamante ni moom la ñuy def.
Mbokk gi waajur moo ci jiitu, leneen la cay topp da cay topp, macha allah, muy am solo. Kon su ko defee ñu daal di ñëw dem ci li nga xam ne mooy dëgg suñu diine, Sadou Aziz.
Waaw.
Tey loolu nii ñëpp.
Tey moom daanaka booy xool dafay indiwaat, parce que chaque jour comme ni ñu leen koy faral di waxee rek, Chabiba moom saa yu andee thème rek, rubrique ba muy andi daanaka bu duggee ci biir thème bi daanaka Day mën a ànd dem.
day mën a ànd dem.
Waaw, kon dañuy bàyyi rek waa régie ak suñu complice Modou Fall. Nekk benn surprise bu mu ñuy andi incha allah. Ñu déglu ko, bu ñu paree rek dellu si waat.
Ay kon bismillah, ñu déglu kii boobu te ñëw incha allah. Alhamdulillah. Ah, yaa boy, yaa am na solo lool.
Incha allah yéen si jàpp rek, thème bi dafa yaatu moom. Yar dafa compliqué de.
Lool sax.
Faaqidu shay'in laa yu'tihi.
Buur bi daan ne ah loolu ah amul problème, daal di koy jënd indi ko ci këram. Waa ji nangoo liggéey lool, nekk jàmbaar. Fekk buur bi am na benn mettitu bopp bu ko daan daaneel, waaye bu ko musaana daaneel jabar ji moom mooy dem jënd wut it kiti jantaabal ak yamuy ya cay aju, ñëw mélanger ko jox ko rek mu naan ko daal di wér. Waa ji nag bi mu tollee ci fen wi tombanteeg buur bi bopp bi yëngu, mu ñëw ci buur bi ni ko ah yow de sa bopp baa ngi metti fan yi yëpp, waaye gis nga sa jabar ji am na lu mu lay jox fan yi, bu la ko joxee rek boo koy naan di dee bul ko naan. Buur bi ni ko ah, mu ni ko waa, mun ko waa baax na. Buur bi toog, jabar ji def lam daan def, ndeysaan xam na jëkkëram, nit ku ne boo xamee sa jëkkër la koy faj rek, mu ñëw di ko indil dawaa bi mooy saafara bi, mu indil ko ko ni ko ah Alaaji de lii laa la joxoon pour nga naan ko. Mu ni ko ah lan moo ma dal? Mu ni ko yow sa bopp bi yaa ngi jàmbat bopp buy met fan yëpp. Mu ni ko dama ni li nga ma indil naan ko yow. Soxna si ni ko man feebaruma, yow yaa feebar ma la koy indil nga bëgg ma naan ko. Mu ne ko dama ne nga naan ko laa wax. Ndeysaan soxna si daa di gëmm rek naan ko, fa la doxee moom faatu. Mettitu buur bi nga maanaam mettitu bopp bi nga xamante ni moo jàppoon buur bi, mettitu bopp boobu daal moom moo ko rey. Waa mbokk yi, ndax kër ga tasul, lan moo ko tas? Benn wax lu dul dëgg, benn benn moom moo ko tas. Kon fa tabaarakallaahu, dëggu moom mooy defar société, mooy tax société bi jag. Gis ni kon ñàkk dëggu maanaam dana dem ba laal société ba nga xamante ni nanu waroon a doxee duñ ko doxee. Léegi da ngay waxuma la dara, mais da ngay toog ak sa xarit muy def ataaya, nga ne ko xaaral xaaral lëwal bi, mun la maa ngi ñëw léegi, ca wóor na la du fa jaaraat, suba la fay ñëwaat. Maa ngi ñëw léegi, ba bàyyil ma kaas, nga toog di ko bàyyil kaas, di ko bàyyil kaas ba ñëwul. Mais loolu wax lu dul dëgg la. Ah, dëgg boobu dafa dem ba dafa laal ñi nga xamante ni nii fa tabaarikallaahu mooy boroom xam-xam yi. Boo déggee Yàlla naan shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa azizul hakim inda diini inda Allahi l'islam. Dëggu dëggantaan mooy l'islam. Kon bu fekkee boroom xam-xam dem na ba nga xamante ni la muy wax jëfewu ko, kooku dëggutul. Nga gis ne ñàkk dëgg boobu dafa dem ba jàpp ñi nga xamante ni ñooy woykat yi, mooy woykat bu mu mën di doon. Boo demee ci sooratu Suara da nga ko fa fekk, Yàlla di wax ni wa suaraahu yattabi'uhumu ghaawun alam tara annahum yahinuuna alam tara annahum yahinuuna fi kulli wahidin wa hum yaquluuna maa laa tafaloon. Boobu moo ma ci yitteel, wa hum yaquluuna maa laa tafaloon. Kon nit bu fekkente ni day wax lum dul jëf, loolu nekk maanaa nekkatul dëgg. Kon nga gis ni maanaa sëriñ bee jàmbaar moo julli ci géej gi, ah Alaaji Malik, ah jàngu ba réy na laay laay jadey riir, te yow kenn mënut a fexe ba sa làmmiñ tudd laa ilaha illallah, kenn mënul fexe ba sa jëbi dëpp ci suuf, ngay orienté nit ñi ci diw day def lu baax ci yow doo ko def, te yow doo ko jëf. Kon nga xam ne loolu yàquteg société bi dafa yaatu yaatuwaay boo nga xamante ni foo ko natt weesu na ko. Xam nga téléphone yi léeg-léegi li muy defar moo maanaam li muy yàq sax moo ëpp li muy defar. Di nga woo fii nit léegi nga ni ko foo toll, mun la mu ngi parcelle de, nga ni ko foo toll, mun la maa ngi nii Pikine di ñëw, wala maa ngi nii Dakar. Loolu wax la ca gannaaw dëgg la. Léegi loolu dafa yaatu yaatuwaay boo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Daanaka nit ñi daal fii may wax ak yow nii, wax lu dul dëgg moo leen gën a loo gis. Xam nga société boo nga xamante ni nii teguwul ci dëgg, ala kulli haal du nu mus a avancé. Waxuma la société de, mais nit personnellement, doomu aadama boo xamante ni dëgguwul du am wërsëg. Doomu aadama bu dëgguwul du gudd fan. Parce que ñàkk dëgg boobu moo lay yóbbee ci musiba, ñàkk dëgg boobu moo lay xañ sa wërsëg. Gis nga ñàkk dëggu lu muy bari bari bari, am na ñoo nga xamante ni balaa ñuy mën a jëflanteeg nit faw ñu bàyyi la xel, xool la ba xam yow ban façon nit nga. Bu fekkee dëggu nga, ah lu ñu am yéene nañ la ko. Waaye bu fekkente ni loo wax mu deñ, yee yow moom duñ la yéene dara. Loolu dafay feeñ ba ci ouvrier yi. Nga jël benn ouvrier mu lay liggéeyal benn affaire, nga gis ni Ci pour wàllu wërsëg wi de, nga xool ni muy yàqee sa wërsëg. Nga mën liggéey lool, moo xam tailleur nga, moo xam menuisier nga, moo xam soudeur métallique nga, ah, moo xam moo xam moo xam. Nit ki jël la, engagé la, fay la xaalis bu bari, nga war koo liggéeyal. Nga dem ba ca biir wax ko lu dul dëgg. Dana muñ de, bàyyi la de, nga àggale sànce boobu, waaye beneen sànce du la ko jox mukk. Waaw, loolu ndax gàllankoorul sa wërsëg? Ah, gàllankoor na sa wërsëg. Kon bu fekkonte ni woon da ngaa dëggu, defaral ko ni nga ko waxee kam ni ngeen ko waxante yéen ñaar, wallahi bu ëllëgee bu amee sànce dina la ko jox. Bu gisee ku yor sànce yi tamit dina orienté ni la demal ci diw ku dëggu la. Kon gis nga ñàkk dëggu li muy yàqal doomu aadama. Kon nanu góorgóorlu moytu ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, tabaarakallahu mbokk yi, yéen a gis li ñu leen àndalati, mu nekk benn rubrique boo xam ni sunu diine lañ koy tuddee. Ndax dañuy jël benn wax rek, benn thème. Am imam bu ñu seeti, mu ñu def ci ay taxaw jàngat ci tuuti. Ñu gis ni Sénégal instant bi ñu toll nii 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 tembe tembe tembe, bari na ci ñoo xamante ne bii lii di dëggu daf leen a të. Ba tax na ñu demoon seeti imam boobu, imam Makhtar Faye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Mu àndil ñu loolu. Léegi nag bu ko defee.
Bu ko bëggoon méngale fi mu toll jamono ju toll nii dina yéeme de.
Buñ ko bëggoon a méngaleeg jamono dina xaw a yéeme.
Jamono tabaski ji sax laay wax.
Waaw, parce que rawatina jaaykatu xar yi. Rawatina jaaykatu xar yi jamono ji ñu toll nii. Ak lu jëm ci wàllu commerce.
Waaw.
Daanaka booy xool instant yi ñu toll nii lu jëm ci wàllu commerce, jaaykatu tissu yi, jaaykatu tailleur yi, jaaykatu soble yi, pomme de terre yi, kenn ku ci nekk rek am na loo xamante ne bii tey boo ko doon xool ci lii imam wax, nga xamante ne bii dafa nekk loo xam ne nii dafa war a sax ci jullit bi.
Wàllum jaay surtout am situation bi ñu toll nii lu jëm ci côté wàllum wàllu dafa kii trop.
Warut a nekk loo xamante ne bii bu teyee nga mel ko, bu subaa nga bàyyi ko. Moom dëggu as sidq dafa war a nekk loo xamante ne bii dafa war a nekk lu wér ci yow, loo xamante ne bii foo dem moom ngay yóbbaale.
Dëgg la.
Xam nga ñu ngi wax ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni am na ñaari liste yoo xamante ni nit du jóge ci di def dëgg ak di ko wax ba Yàlla gërëm ko ne malaaka yi gërëmal leen ma ko, bindal leen ma ko ci liste waxkatu dëgg yi.
Loolu de neex
Waaye nag safaan bi tamit dafa am.
ah.
Am na koo xamante ne bii du jóg ci wax ñàkk wax dëgg, du ci jóg, du ci jóg ba Yàlla jéppi ko na malaaka yi seedal leen ma ne jéppi naa diw, bindal leen ma ko ci liste wax liste fenkat yi.
Déet waay, loolu na yéeme de oustaz.
Ah, loolu mooy loolu xam nga nag c'est
Waaw, kun bind ci liste fenkat yi moom.
mooy li ngay gis Sénégal léegi rek, kan diw lu mu la wax lu dul ni diw la tudd day fen.
Ah,
Loolu tam fen moo koy def ci doomu aadama. Kon jullit dafa war a dëggu, imam.
loolu day waar, loolu day nekk lu yéeme lool. Xam naa sax même ci thème bi ñu du nekkoon sànq muy ñaari waajur. Li war diggante doom ak ñaari waajur, boo xoolee même waajur wi ak diggante waajur ak doomam, foofu dëggu da ko war a laal.
Dëgg la.
Diggante ñaari waajur ak doomam, dëggu gi dafa war a feeñ foofu parce que mën na jouer tamit ci ñoom ñaar seen doxalin, mën na cee jouer.
Waaw, mooy dëggu bi ñu doon souligner sànq rek diggante Ibrahima ak doom ji. Dafa dëggoog moom, wax ko li am, naxu ko mbir mi la muy diis diis noonu ni mu ñëwee rek la ko ko waxee.
Néew ko kaay daa am fu ñu war a ànd.
Waa daa am fu ñu war a ànd.
Waaw, naxu ko.
Te léeg-léeg dañuy nax xale yi ci ñàkk fayda ba xale yi doxee fa tàmmu fen. Demal jëndi dara, boo ñëwee ma neexal la, mu ñëw nga fàtte ne sax waroon nga koo neexal.
C'est vrai.
Wallaahi.
Xale buy jàng taxaw sax dañ koy commencé di neexal naan ko am joxuñu ko dara.
Waaw, naa ko kaay am kaay
Kaay am di ko dig duñ ko def. Donc ngir bëgg mu def dara rek nga dig ko, loolu da nga ko war a def. Donc xale dafa war a dëggu. Bu lay déglu aussi yaa ngi wax comme li Cheikh Abdou Aziz souligné sànq, ànd ak sa doom yaa ngi parcelle ñu lay woo téléphone nga wii naan maa ngi Pikine wala yu demee noonu, xale bi di ko dund di ko gis. Su defee dalay xool rek nag bàyyi la ci biir, du la ne waxoo dëgg de.
am ko lay seet, am ko lay seet ko ne ko nekkul
Danaa ah kon lii mën naa nekk, xale bi naan ah kon lii mën naa nekk, daal di jël denc. Beneen yoon nga defaat lu mel noonu, nit di la seet nga nëbbatu, mu ne ah
gis nga
Waaw.
kon lii mën naa nekk, daal di jël denc.
Denc.
waaw
Léegi nag bis bu ko defee nga jàpp ko dóor ko ba tooñ nga ko, tooñ
Waaw.
waaw, fekk yaa ko jàngaloon.
nga ko, yaa ko jàngal, yaa ko jàngal wan ko ko. Te boo ñëwee di ko yar souvent sa bopp nga koy jox exemple. Gis nga man bugguma yii, man nangam nangam, fekk am na yoo jot a defa def nga ne moom dajale na ko ci benn xut ba denc. Donc waajur dafay dëggu. Léegi dëggu nag ñu jotewul dara ak ñàkk yar. Léeg-léeg nit ñi dañuy am ak ñàkk yar di ko firee dëggu. Mu nekk ñaar yu nga xamante ni
Waaw, dëgg la,
Bokkul,
bokkuñu, ñàkk
dëgg la.
waaw.
teggin ak dëggu bokkul.
Déedéet.
Ndax Même bu fekkee li ngay wax dëgg la wala li ngay def dëgg la tam, xoolal ndax war nga ko léegi nga ko war a def. Xoolal ndax kii yow yaa ko war a wax dëgg yooyu. Ndax nit ñi dañuy jàppe dëggu fu ñu fekk mbir rek ñu ne man daal damaa dëggu, maay wax wax ji.
Maay
Waaw, damaa dëgg may wax
Am na
wax waaj.
waaw.
ko nga xam ne lii ñu koy wax nii dëgg la, mais du ci sa gémmiñ yow la war a génn, gémmiñu
Waaw,
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
keneen la war a génn. Wala bu dee yow yaa ko war a est-ce que fii nga ko war a waxee?
loolu ñu ngi ko war a xàmmee.
Waaw, mu ngoog, est-ce que bu dee fii nga ko waxee, est-ce que ni nga ko koy waxee noonu la? Donc yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Loolu mooy li nga xamante ne mooy gunge dëggu, di ko accompagner.
Ñu ngi nettali ni Buxaari yi bu daan jël xadis ci ni da koy jàngat côté yëpp. Ñu ne am na mos na seet benn waaye bu mu war a jëlee ab xadis ci moom, mais bi ñëwee mu gis waa ji, ñu ngi toog di xaar waa ji, waa ji bëgg a jàpp baatu gileem gi, mais nee na léegi ko amul dara la jël naan ni ko nii gileem gi ba gileem gi ñëw mu jàpp kii bi ba baatu gileem bi.
Jàngat.
Nee na mu ne kii nax gileem gi, waaw, naxaat la
Naxaate kan la?
Xam nga lu mel noonu, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz léeg-léeg mu wax ko ci ay waxtaanam.
maanaam waaw.
Nee na bés dañu mës a toog ak ay ñu mu toogandoo rek, tam di toogandoo ñoom di waxtaan. Nee na Cheikh Hadj Abdoul Aziz woolu ko, mu ñëw, mu ne ko fu ngeen foo nekk? Mu ne ko maa ngi woon fii toog. Lu ngeen doon def? Mu ne ko dañ doon waxtaan. Mu ne ko est-ce que li tax waxtaan daje yépp, est-ce que daje na fa ba tax ngeen war a mën a waxtaan? Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon waxtaan dafa am ay charte yu mu laaj.
Waaw,
Mu ne ko benn, ndax ka war a wax moo war a wax, ndax fi mu koy waxee foofu la ko war a waxee, ndax ñam koy wax ñooñu la ko war a waxal.
ba nga koy yar
Mu ne ko bu yi dajewul rek kon waxtaan wur tam. Kon jullit bi fu mu toll rek la muy wax, buñ ne yow yaa sañ a wax ba lu ñu bëgg a wax góor gi rek nañ leen ma wooyu diw moom moo sañ a wax.
sañ def.
Waaw, sañ wax sañ def, yooyu baaxul ci jullit.
Loolu ku ñu koy taggee rek waa, loolu ku ñu koy taggee da ngaa war a xoolaat sa bopp.
Da nga ko war a xoolaat sa bopp, da nga war a xoolaat sa bopp.
Wallaay, maam loolu en général sax ki ñu koy taggee mooy ko ñàkk kersa.
Waaw.
Waaw, loolu la.
Waaw,
Waaw, mooy koo xamante ne bi dafa ñàkk kersa.
man moom am naa te man yooyu nekkuma ci. Man loolu kii ma wax ko, ah loolu baaxul de.
Waaw, am waaw.
Sama dëgg duma ko nëbb.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Waaw,
Waaw.
Bu yàggee sax day jur ak ñàkk dëggu muy wonewu. Loolu lay mujj jur.
Waaw kay.
Xam nga te
Wala diw dafa tàng.
Aha.
frontière bi dafa kii, dafa glissant.
Mhm, mhm.
Donc ñàkk dëggu dafa bëri ay mbubb yu muy sol.
Mhm.
Léeg-léeg nit ñàkk dëggu ñu ni dafa sàggan, léeg-léeg nit ñàkk dëggu ñu ni dafa bëri kaf, nit ñàkk dëggu ñu ni ay dama lay nax, ay nax, day naxaate, da doon léeb, da doon maye.
Mhm. Mhm. Waaw.
Nit wax ba dañoo waxal waaye dëgg ngay xool da ngay kii wala waatal waay.
da ngay ko wala
Xam nga yëpp ñàkk wax dëgg la.
Waaw, ñàkk dëgg, ñàkk
Donc nit ki même buy kaf
nga waat sax ñu la moom, ah da ngay soob rek.
mu ngi noonu, mu ngi noonu.
da kii rek. Waaw, mu ngoog.
Donc ñàkk wax dëgg gi léeg-léeg ñu jekkal ko, wutal ko ay tur, mbubb yu rafet yi nga xam ne boo deful ndànk rek da ngay dugg ci biir.
La
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Ñu war di ci bàyyi xel daal bu
hawla wala quwwata illa billah. Waaw,
Wallaahi.
baax, ndax liste bi dafa doy waar. Liste bi moom
ah ah,
Ah oui.
Mhm.
kenn ku ne boo xëyee suba ngoon jot war nga toog semaine, xool semaine bii ci ban liste laa ci ne, bee wala bee, selon.
Mhm.
Te kenn ku ne li ngay wax yow yaa xam li ngay wax, wax ba mu
moom
Mhm.
jeex nga ñambaas ci neexal wax ji, doole ci lu nga xam ne xëy na bokku ci woon wala yu demee noonu yëpp ñu di ci bàyyi xel bu baax.
te ñun loolu danoo sonal, neexal wax danoo sonal lool.
Léeg-léeg moo ñuy sonal.
Waaw, tabarkàlla,
Mhm. Mhm.
Te loolu tam boo koy def ànd ak xale ñëw dund benn affaire, ñëw di ko nettali, ñambaas ci ba doyal, mu taxaw di la déglu rek.
Te fekk yi ñaar a àndoon.
Mu yéen ñaari àndoon, moom xam na bu subaa tam moom noonu lay def rek.
Waaye.
day daal di yéeme.
Donc mi ngi noonu.
Mhm.
Khadija, sa jàng ci élément bi.
Bon, élément bi am na solo trop. Te tamitam méngoo na ak jamono. Mais man dama gis ne rek nit buñ ne kii nit ku baax la, dëggu d'abord mooy premier aspect bi ñu war a souligner ci moom. Li tax dëggu lañ war a souligner ci moom, parce que buñ ne wax lu dul dëgg baaxul, dafa xaram, Yàlla bëgg ko. Ñu ne la par exemple naan sàngara dafa xaram. Tey si tey yow bu fekkente ni waxkatu dëgg nga, rus nga nit ne la dangay naan sàngara nga ni ko déedéet.
Dëgg la, dëgg la,
Kon nit bu commencé wax dëgg rek, lépp loo xam ne lu bon la tam ko doon def dina ko bàyyi.
dëgg la.
Mhm.
Bu fekkente ni waxkatu dëgg nga, lépp lu bon doo ko def, parce que rus nga ku la laaj nga fen ko wax ko loo xam ne du dëgg.
Mhm.
Beneen aspect bi Sénégal mooy ñàkk dëggu gi dafa bëri façon, du ci ay wax rek de. Comme nga wax nit ñu ne la ay lu mu la wax lu dul turam waxu la dëgg nangam. Ñàkk dëggu gi day feeñ ba ci liggéey, maanaam tricherie.
Mhm.
Da ngay gis ñoo xam dañuy nekk seen Facebook kacci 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 WhatsApp, patron bi di waaj ñëw ñu defaraat toogaay yi, xëccaat chaise bi.
Dëgg la de, wallaay, mooy liggéey yow ba mu ñëw nga soog a liggéey.
Dëgguwuñu parce que kon tricherie mu ngi foofu noonu. Ñàkk dëggu gi tamit, wax yi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy wax tamit dafa dem ba ci réseaux sociaux yi, maanaam suñuy xale moom la ñuy gis. Da nga gis sax benn comédien, moom comédien yëpp wax lu dul dëgg la, moom la def comédien bañ
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, gis naa ci ko am ne moom danaan moom li mooy sama métier.
a comédien lépp moom wax lu dul dëgg la. Day wax loo xamante ni da lay leer ne lii nii c'est impossible, lii mënul am. Xale yi topp ci di reetaan di kii ba yàggu yàggee day dévaloriser valeur yi la ñuy yóbbu, mu nekk liggéeyam.
Ba mu nekk liggéeyam daal moom.
Ah waaw, da ngay gis ci loolu am na ci fan yi koo xamante ne bii ba parce que li ñu war a yare njaboot gi aussi, moytuloo leen instant yi ñu toll nii tembe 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 réseaux sociaux yi, rawatina Yooyu nga xamante ne bii
Réseaux sociaux.
Jafe.
lépp la xam. Am na ci boo xamante ne bii waa ji dafa toog carrément wax ko nii ñëpp di dégg lan moo tax nga am li nga am, mu ne waxi dof. Léegi am na ñoo xamante ne bii bu ñu ko xoolee nekk ay xale ne
Waaw.
Mhm.
comme waxi dof moo koy may oto, waxi dof moo koy may kër, waxi dof moo koy yóbbu fële, waxi dof
Toogal.
Waaw.
mooy tax mu am passeport diplomate. Kon faaw tamit ñun tamit ñu
Mhm.
Ba ci
Dootuñ jàng.
jël waxi dof.
dugg na ci otoom sax naan maa ngi nii, waxi dof moo may oto, waxi dof moo may nangam.
Ah, waxi dof ma may oto, waxi dof ma may waxi dof, waxi dof.
Mais tamit suñu dëkk loolu la ñu gëm.
Waaw,
Suñu dëkk fi mu toll nii moom pecc meeg wëy meeg comédie bi moo fi gën a dox.
Waaw, dëkk bi la doon gëm. Maam ki fi dàq wax lu dëgg kooku may am xaalis, ki fi dàq wax waxi dof kooku may am xaalis, ki fi dàq caaxaan kooku may am xaalis.
kooku mooy am xaalis. Waaw,
Yow mi dëggu di def fi nit doo caaxaan, yow moom yow nga xaasal ko rek te du la ci boole.
waaw. Non, da nga dul bokk sax ci société bi, da nga dul bokk ci société bi.
Xam nga dangay faral sax di dégg dugg ci réseaux sociaux yi ay naan Sénégal ay dëkku caaxaan la. Xam nga loolu ñaaw na.
Ah waaw, parce que li valeur yi ñu amoon ba taxoon ñuy wax fi mu toll nii, ma sànq fay wax ni Sénégal
Wallaahi, parce que ñu loolu wane.
Mhm.
bu ñu xoolee ba xool bu njëkk sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon, bu ñu laajtee lan mooy valeur Sénégal, lan mooy nu mu tuddati culture Sénégal, ni nga xamante ne bii noonu la mag ñi peegee woon Sénégal ci ay culture yu baax yoo xamante ne bii yu am valeur, que nit ki day jomba def lu bare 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 bare, ndax lan am na fu ñu ko yare, am na fu ñu ko teg.
Mhm. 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 Mhm.
Mais bu ñu demee tey ba culture Sénégal, bu ñu ko laajee tey dëkk boo mën a dem na culture Sénégal laa doon laaj, fecc way lañ lay wax, loolu mooy culture Sénégal.
Nan lañ dëkku dóor.
Macha allah, daa mel ni li ñu tëraloon ci ay waxtu jeex na.
Léegi dëkku dóor lañ ñuy wax.
Fi mu toll nii tabaarkàlla, Xadija doyalagul, Modou Fall Xadija doyalagul. Xam naa kon fi mu ne dañuy daal di yem foofu rek.
Moo faa doyalaguma.
Kon su ko defee ma bàyyi ñu def tour de table, daal di tàggoo tàggu mbokk yi. Xam naa jox leen di daje ba mercredi incha allah rabbi. C'est la Xadija.
Mhm. Waaw Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal ci anam bi nga xam ne yaa ngi koy diriger plateau bi. Di sant di gërëm sama tata Rokhaya, waxtaan bi am na solo trop, dellu ci wayjur. Di gërëm tamit sama naataangoo bële Oustaz Abdou Aziz Thiam. Di sant di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.
Macha allah, di leen jox di daje ba beneen yoon. Nekk noonu Oustaz Abdou Aziz.
Oustaz Abdou, looy ree?
Oustaz Abdou Aziz mi ngi ree, am na lu muy ree.
Maa xam naa ne dig daje ba beneen yoon bi daf cee mës a am bés,
Ah mbaadu.
moo tax xam naa ni moom nañ ko kal,
Comme te léegi boo joxee bés dañ lay xëy siloo.
Ah.
nañ ko kal ci
Ah, léegi kay ba beneen rek.
Mais yow ban bés ngay joxe Oustaz?
dig daje ba beneen. Waaw, xam naa ni fi mu toll nii moom xaar ba diggaay ba beneen yoon rek incha allah rabbi, beneen plateau.
Waaw,
Waaw, xam naa ni mercredi incha allah, man moom sañ naa joxe mercredi incha allah rabbi, ndax table nag mu ngoog.
mercredi incha allah. Ah, kon baax na, kon ba mercredi incha allah rabbi ñu bàyyi suñu yaay Seyda moom it mu tàggoo mbokk yi incha allah rabbi. Ñu
Waaw, ñu ngi tàggu mbokk yëpp, di leen gërëm ci suivre bi, di rafetlu initiative bi, ndax lii daal wax dëgg badil la.
Macha allah.
Bu fekkee dañuy jooy média yi, bu ñu gisee ñu nga xam ne dañuy taxawal lu nga xam ne mën na nekk alternative par rapport ak li ñuy jooy ci caaxaan yeeg fo yeeg lu nga xam ne dafay yee nit ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu wax dëgg dañ koy encouragé bu baax, di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu mel nii. Di tëjee rek dellusiwaat ci suñu thème bi, ñu ragal Yàlla ci waajur yi, ñu ragal Yàlla bu baax ci ñoom, ci côté yëpp nag.
Ñu bàyyi xel waajur yi bu baax, ñu bàyyi xel waajur yi.
Bàyyi xel waajur yi bu baax.
Macha allah, muy wax ju am solo, ñu bàyyi xel waajur yi, ragal Yàlla ci waajur yi, loolu di wax ju am solo lool. May jaajëfal soxna Xadija Kubra moo féete sama lay yor, sëñ Abdou Aziz borom mbaxana mu jekk mi moo féete sama càmmoñ, di gërëm suñu yaay Seyda bi nga xam ne moo fi dalaloon muy Seyda Rokhaya Souleymane, ñu koy jaajëfal bu baax baax, di kontaan ci teewaayam, di gërëm ñi nekkoon ci li nga xam ne mooy wàllum technique bi ba tax ngeen mën noo gis di jàkkaarloo ñu ñuy waxtaan ak ngeen kontaan. Waaw, di leen jox di daje incha allah man tamit ba beneen yoon, di leen jox di daje ba beneen yoon, ma wax lu leer man it.
Ah, doo ñëw mercredi?
Waaw, mercredi ba mercredi.
Ah, gannaaw suba la mercredi.
Kon ba waaw, ginnaaw suba mercredi, kon di leen jox di daje.
Ah, ñun moom bu ñu neexee joxe mercredi, xaw ma nag.
Waaw, di leen jox di daje ba mercredi incha allah rabbi ci plateau Yeewu te Yeete.
Amul benn problème.
Maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bëgg bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu xewal ak sutura ba mercredi incha allah.
Dëkk Dakar bi.
Léppam ni ray